Merci beaucoup ci seen fidélité ci Télé Futurs Médias. Ñëw nañu nag tey ci numéro bu njëkk bu Toog Tech bi nga xam ne ñu ngi leen ko doon annoncé naan leen bientôt. Tey nag dañuy seq waxtaan ci émission bi nga xam ne moo di Toog Tech. Désormais nii lay demee, ñuy ànd ak yéen ci télévision bi, di génn ci biti, di def suñu ay plateau. Waaye bu leen fàtte ni espace jeune la, maanaam espace la boo xam ne liñ ciy gën a waxtaanee bokk na ci lu yitteel ndaw ñi, bokk na également ci li nga xam ne ay sujets yu ñuy waxtaanee la ci biir koñ yi. Loolu moo waral tey dañuy commencé suñu émission bu njëkk nag. Ki ma ciy faral di àndal, ñu koy wax Mamadou Mouhamed Ndiaye, moom ñu ràññee ko bu baax it ci wàllu journalisme. Mouhamed, noo def?
Sant Yàlla Kals, maa ngi leen nuyu, di nuyu téléspectateur u Télé Futurs Médias, di nuyu it suñu gan yi. Ma bàyyi la nga présenté leen téléspectateurs yi.
Waaw, ginnaaw Mamadou Mouhamed, am naa ci sama wàll wi ki ñuy wax Mbës, moom di lutteur bu gars yi ràññee bu baax a baax. Salaamaaleykum jàmbaar.
Maaleykum salaam.
Noo def? Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Di la bàyyi nga nuyu téléspectateur Télé Futurs Médias.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di nuyu si yonent bi, di sant suñu waajur, di nuyu télévision Futurs Médias.
Fii amul sant suñuy waajur yooyu de.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal.
Jaajëf. Ginnaaw yow Père Bécaye Mbaye, kenn dootu ko présenté moom it ci wàllu làmb ji en tant que présentateur ci télévision, waaye ci li nga xam ne mu ngi koy def ci làmb ji. Père Bécaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Sant bu baax kan.
Di la dalal ci Télé Futurs Médias.
Waaw, di leen ziar bu baax Ndiaye ak kii nu mu tudd sax.
Parce que la ñuy wax Zoom.
Général Zoom.
Zoom.
Rappeur.
Bu.
Waaw, Zoom ak suma waay bi. Amuli Viviane, amuli dara. Moom la ko Malien waxoon. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ah. Fekk leen fii vraiment ngeen am solo lool, toogaay bu jekk bi.
Jaajëf, jaajëf.
Ci Toog Teg.
Teg. Jaajëf Père Bécaye. Ginnaaw moom Zoom bu Pinal Gang, moom it di rappeur boo xamante ni il représente la banlieue, di wane boppam moom it ci hip hop bi. Nañ dellu si waat ci li nga xam ne moom la jot a def. Zoom, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Kals.
Naka mu?
Maa leen di nuyu, di nuyu waa Télé Futurs Médias yëpp, di leen béggee, di wax ne liggéey bi rafet na, yal na Yàlla xeeb dolli.
Alors tey nag sujet bi nga xam ne Mouhamed moom laa bëgg ñu waxtaanee ko, yitteel na ndaw ñi. Gis nañ ni lutte bi muy làmb ji nekk na loo xamante ni lu am, maanaam lu am promotion la, lu nekk au devant de la scène la, comme ni ñu koy waxee. Facteur de développement la, comme ni ñu koy waxee, fës na ci télévision yi, ci rajo yi, ci journaux yi. La grande question nag qu'on se pose mooy ndax mën nañoo wékk avenir u ndaw ñi, maanaam avenir u jeunesse bi ci lutte bi, ndax lu possible lam déet, comme ni ñu koy waxee, ndax ay référence lañu, li ciy yàq éducation wala li ciy defar éducation, loolu yëpp ñu bëgg koo teg tey ci lii, rien que pour servir ñi seetaan ci télévision bi Futurs Médias. Balaa may dugg ak invité yi, jàngat bi ngay def ci thème boobu.
Très bien, donc thème la boo xamante ne parce que xam nga lamb ji, DJ, dafa nekk benn phénomène. Ñëpp jug ci, am ci ñoo xamante ne ji dañ ci am seen teranga. Ñii di ci jàppale seen ay waajur. Koo gis déjà mi ngi wut doole. Ku ci nekk combat nga bëgg. Parce que xam nga mbir boo ci duggee mu dem bañ ciy dégg ay 5 millions, ay 10 millions, bay 100 millions. Mais attends, loolu mbir la moo xamante ne ji tey ku sañoon mooy comme football bi aussi noonu la demee. Mais aussi daf ci bari lu ci laxasu yoo xamante ne ji boo dee xool à la limite dafa ñun sax jikkoo wuñ ko. Lamb ji bari na luñ ci dul wax. Dañ gaa yi koy rafetal nii rek, toog ci télé yi, rajo yi, promoteur sangam, mais ñoom seen biir muy mbër yi, promoteur yi ak ñi ko seq dañuy lekkante comme ay jën.
Dinañ ci dellu si waat. La laal nga lu am solo, Père Bécaye. Fi ma koy dugalee mooy rappeur bii di Zoom nekk ci Pinal Gang, dañu def benn son boo xam ne ci wàllu làmb ji la ñuy wax, critiquer ci lu bari, comme ni ñu koy waxee, clash bu baax a baax lutteurs yeeg ñi nekk ci ginnaaw ba ci sax amateurs yi. Je rappelle ci texte boobu ñu ngi ciy wax lu bari par rapport ak sax heure bi ñu koy def, timis mu fekk la ci kaw turbine yi, noonu ngeen ko reprendre ci texte bi, ngay werante ki daan ak ki daanul su la fi boobu fekkee, et cetera. Comportement yi gars yi di am, lutteurs yi ni ñuy waxee, présentateurs yi ni ñu ko fësalee, objectif bi ngeen amoon ci son boobu, Zoom, lan la woon?
Voilà, c'était juste pour ndax ñun on fait partie quoi. Du fekkee moo ñu ci boole, mais bokk ci moo ñu boole. Ndax ñun ñu ngi dëkk banlieue, dëkk Pikine, au cœur de l'action. Balla ma wër ñu Ama Baldé et tous les lutteurs. Ñu gis ne sunu jeunesse yi, sunu boy yi, ñëpp dañ soobu si làmb. Ñu dem ba gis ne tamit violence bi dafa dem ba dominer si lu bari ci milieu bi quoi. Séparé na Pikine ak Guédiawaye, séparé Guédiawaye ak Parcelles, maanaam tasaare union bi amoon ci banlieue bi quoi. Mu metti ñu lool. Ñu ne nag pourquoi pas ñun ñu sensibiliser nit ñi, yi wax leen ne leen làmb du rek benn affaire boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ciy sóobu ba ciy gaañante def ko en sport la. Mag ñi dañ daan bëri te en daawul am, daan tuddante ay doom, daan doxalante, di jàppante seen biir. Làmb ji dem ba gars yi di ci gaañante, mu jaral leen lu ne. Ñëpp yaakaar ne nag avenir u Sénégal si ngemb la ne, te nekku si ngemb. Avenir u Sénégal si xam-xam la nekk ak technologie ak diine. Ñëpp mënuñu nekk mbër.
Texte bi loolu ak loolu lay wax, bu ci kanamee dinañ ci gën a wax ay plus de détails et tout quoi.
Gën ci développé. Alors Bécaye, nooy déggee discours ay jeunes yooyu wax lii par rapport ak avenir du Sénégal nekk ci ngam ngemb, vu que dañu jël làmb ji teg ko au devant de la scène, ànd nga ci wax jooju?
Waaw, bien sûr, ànd naa ci parce que sorewuma ak ñoom. Ah, média mu médiatiser làmb ba booy dugg ci, mais comme ni mu ko waxee, bu nu waxee waxtu julli jot, ñuy julli, ñuy julli, ñii di bëre.
Takusaan fekk la si tribune.
Takkusaan fekk la ci tribune am na quoi, mais mën nga nekk ci biir gàmmu gi sax te doo julli. Ah, mën nga nekk ci biir màggal gi, tàkkusaan jot doo ko julli.
Effectivement.
Parce que dépendrul ci nga nekk ci stade wala nga nekk ci beneen milieu.
Est-ce que du loolu dafa flagrant moo tax mu waxee noonu?
Non, waaw, non, li mu wax idée la.
Non, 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 mais même bu mu ci singil lamb ji, même football.
Xel bi rafet na de. Waaw, fépp la.
Effectivement.
Même football, même sport la.
Fépp gàmmu da ngay gis ku gàmmu ji du julli ba keroog muy ñibbisi, gis ku màggali ba keroog muy ñibbisi.
Effectivement. Am ñu taxaloog jàkka sax duñ julli.
Am ñoo xam ne ñoo kër seen kër ak jàkka jër.
Mais làmb ji nag
Mais li mu ko waxee,
Donc du làmb ji empêché loolu quoi.
waaw,
effectivement, c'est parce que loolu lu réel, lu feeñ la.
ay mag lañ yoo xam ne war nañoo dëgmal dee, war a waaj suba.
Ay nit ñu ñun ñi ñëpp waxtu wi day jot ñu ne ci biir làmb ji, mais aussi am na ci ñoo xam ne seen liggéey la. Mën nga nekk ci entreprise bi, waxtu liggéey jot mayu la nga dem julli ji, nga yeggale sa liggéey ba liggéey bi passé nga dem julli ji. Ñun ñi ñëpp, même bu timis jotee combat bi sifflé, non, dañuy reporter combat bi, même waxtaan rek, parce que kenn mosoo gis benn reporter luy jóg di dem di julli ji bàyyi reportage bi, kon combat bi rëcc la.
Di julli ji bu tisbaar jot. Dëgg la.
Mais boo paree da ngay dem julli ji ndax liggéey la. Mais buñ waxee violence bi, monopole bi du ci làmb ji. Benn état d'esprit la bu booy yi bëgg a génne ci ñoom. Ñu ngi sonn nanu, du ñu ndékki, boolu dof bi la ñu topp, sonn nanu, jànguñu, seen papa
Dañu xonet quoi.
Dafa metti.
amul, affaire bi metti na.
Effectivement. Ouais.
Pour ñu génne loolu ci mbooloo lañ koy génne. Pour ñu génne loolu, il faut ñu ñëw ci public bi défoulé wu. Défoulement boobu bu ànd ak naqar, violence lay indi. Défoulement boobu bu ci naqar duggee, maanaam ñu daan sa mbër, ah non.
Waaw, mais El Hadj Bécaye, doguma la.
Waaw,
Est-ce que lamb ji tàggale ko violence dina yomb dans la mesure où benn mooy ay nit, parce que lamb ji bi ci dóorante duggee, xaalis dugg ci, te la fitna ñëw.
du yomb.
Yow da ngay toog ci tribune bi.
Non, doorante bi yàgg na.
Waaw, mais waaw, loolu am na. Yow lamb doo ci wax lu may weddi, mais sama xalaat laa lay jox. Da ngay toog ci tribune bi di seetaan lamb, bala ngaa gën a kontaan ñu ne dóor nañ mbër mi ba mu dem ardo. Mais bu fekkente ne bala ngay kontaan yow mi seetaan deret génn, mais est-ce que ñoom ñii génnente deretu moromam du ñoom ñooy incité ñi ci kaw pour ñu ñëw ci violence bi? Beneen bi ki ma la bëggoon laaj, dinaa ko laaj aussi mbës, est-ce que mbër royukaay la?
Waaw, xam nga,
Waaw, c'est une grande question.
waaw, am na ay mbër royukaay, am na ay mbër royukaay, am na ay mbër dunu royukaay.
Waaw, ñu ñëw, waaw, ñu waaw.
Affaire bi du mbër. Bul jël mbër yëpp dugal leen ci benn saaku ñoo baax, wala nga dugal leen ci saaku ñoom ñëpp ñoo violent.
Mais Mohamed, ñoom tamit ils sont tout le temps critiqués parce que ñooy valoriser au fait. Moo tax royukaay boobu, waaw.
Non, du moom dinaa ci ñëw, mais dama ko laaj benn affaire, mooy ndax lamb ji tàggale ko violence dina jafe dans la mesure où yow mi seetaan bala ngay kontaan deret génn, ki ngay bëreel bala muy kontaan
Waaw, non, loolu dafa am.
Si il faut ñu laalante bu
Waaw, non,
mu dóor la ba sa deret génn ñu dem
baax, waaw.
dafa am ñu mel noonu, dafa am ñu mel noonu.
na ardo. Waaw.
Te boo xoolee violence làmb mi ngi nekk ci tribune xale yi. Boo gisee ñuy jaay billet 10 000, billet 30 000, billet 10 000, 5 000, seetal fa gën a tuuti billet moo ëpp xeex, moo am xeex sax.
Foofu dara du fa am.
Fa billet bëree da ngay solu, kooku amateur la, dafay jóge këram sañse, civilisé, ñëw toog seetaan mbërëm daan wala ñu daan ko mu génn ubbi otoom dem ñibbi. Ça dépend ci catégorie, parce que milieu boo gis catégorie dañ koy war a catégoriser. Am na ñoo xam ne ci làmb ji la ñu nekk, waaye peut-être loolu lañ fi am, mais am na ñoo xam ne, tu sais une chose, y a des gosses yuy jóge ci banlieue bi ñëw ci làmb, du ñu dugg, ci biti la ñuy toog ba làmb ji tas, ñu ànd ak rumbulement bi dem.
Ouais.
Bu daanee seen mbër mën na noo def ay kas, bu nu même bu nu daanee sax mën na noo def ay kas. Ça dépend rek ci environnement bi jour boobu naka la demee, mais mën nañu romb nit sax tooñ.
Loolu moo leen di tax a jóg.
Xale, affaire xale la, day am ci nawetaan.
D'accord.
Mais attends, milieu sportif yi ëpp violence, mais du au Sénégal, nous on n'a pas le monopole. Barki démb au Caire, il y a 70 morts ci benn match de football. Mais boo dee seetaan match de football yi am en Angleterre, Brésil,
C'est que problème bi fii mooy amuñu habitude boobu ñun, même su fekkee loolu c'est dans les autres pays, fii amuñu habitude di gis
non, peut-être amuñu habitude bi, habitude non, bu njëkkoon lenn la rek, bu njëkkoon xeexu Xeexu kurpañ lan daan xeex te léegi xeexu paaka ak jaasi la ñuy xeex.
telle violence, waaw. Affaire bee changé.
Loolu mooy looloo garaaw.
Mais est-ce que très bien.
Mais loolu làmb ji indiwu ko de.
Non, El Hadj may ma, da nga ne bu njëkkoon ay kurpañ lañ doon
Waaw Mohamed,
Waaw.
dóorante, léegi ñu ngi ci paak ak jaas, est-ce que duñu yegg ci fetal?
Waaw. Mais est-ce que loolu làmb ko indi?
Waaw, mais ci la bokk,
ci la jógee ah, parce que
Déedéet, jógewu ci.
ci la Non,
Déedéet, déedéet, déedéet.
ci ay combat de
mais
Ah non, non, non,
lutte la ñuy gis loolu.
Kals, même bu ci jógewul, même bu ci jógewul ci la
sinon et
Waaw,
bokk.
Kals, man je suis pour sax que làmb ji moo calmé affaire yi.
moo wàññi violence
Ah oui.
Non père,
Ah oui, ah.
Non père, non,
ci nan Père Bécaye?
Ah non, et
Waaw
non père, non père, ànduma moom foofu.
boy, et attends, yow ci banlieue bi nga dëkk.
Waaw.
Avant.
Autant nawetaan la woon, mais actuellement lamb ji moo gën a ñàng.
Non, làmb ji am na. Mais bu njëkk ba, boo yu bëri tey ñu ngi faj seeni soxla ci biir làmb ji, talatuñu yenn yi.
Alors soo leen ma ko mayee, ma dugal mbës moom it mu bëgg mu
Waa nga dugal
Waaw, déjà waaw, parce que li ñuy wax mi ngi gis, mi ngi dem ak a ñëw.
dugg ci kii bi. Waaw, mi ngi dem ak ñëw te lépp moom lay laal.
Ban jàngat moom nga am tey ci liñ fi jot a soulever
Si problème mu làmb ji.
pour problème mu lamb ji, violence beeg mbër yeeg ni ñuy doxaleeg ak li ma laaj père Bécaye sànq, est-ce que yéen royukaay ngeen, yéen mbër yi?
Comme ni ko waaw si dëgg la, ay royukaay la, parce que tey jii nii étage yu bëri yu fi yu bëri yëpp mbër yi la, oto yu rafet yi mbër yi la, mbër yaa ngi jël seen yaay di yóbbu marché ak seen pap. Ñoom seen xaalis, seen ndey ak seen papa rek, suñu xaalis ñun, suñu yaay ak suñu papa rek lañ koy investir, xalaatuñ si leneen lu dul loolu. Kon kooku kuy def loolu, loolu royukaay la.
Mohamed, nii la ñuy faral di def, doguma la, di défendre seen bopp, maanaam mbër yi ñooy dog bu mu gàccee yi, noonu lañ koy waxee, ñoo fi nekk, ñi ngi génnee xaalis ba tax na ñëpp bëgg a doon mbër. Loolu it du lu mën a ne. Boo ngeen di jox exemple, da ngeen naan par exemple ku nekk tey bëgg ngaa jur doomu mbër. Est-ce que loolu war na tax xale yëpp misé wu ci làmb ji, bu fekkee exemple yi nga jox?
Si li nga wax dëgg la sax, ñëpp mënuñoo nekk mbër moom, kooku moom mënul nekk. Xam nga la moo gën a ba jël sa àdduna ba basé ko si mbër, parce que Yàlla bu nekk da ngay nekk mbër, di nga nekk mbër, bu ne doo nekk mbër, doo nekk mbër. Mais mën nga nekk mbër yoraale sa métier, parce que tey jii boo demee ba gisatoo loo xam, man nga dellu sa métier.
Am nga métier booy def à part làmb?
Man maa am naa sama métier, mécanicien la, man mii di wax ak yow.
D'accord Bécaye, damay faral di dégg.
Am nga atelier? Non, xaar, am nga atelier?
Non, amu atelier, mais mécanicien la te qualifié naa.
Kañ nga gëj a taxaw toog di daajaka daaj yooyu noonu?
Bi kañ laa ngay toog di liggéey?
Waaw, mais mbës, xam nga làmb ak li mu laaj.
Yàgg na 2006, mais ba tey fàtte ma sama métier.
Non, waaw, loolu am na, mais làmb ak li mu laaj, nga war di entraîner, di yeew waxtu, c'est-à-dire hygiène de vie bi mu laaj.
Ah
Mais attends, am na loo xamante ni boo taxee fii ne ñu da nga yor sa métier, mais attends, loolu xel nanga ko muy benn. Ñaareel bi mooy yéen neexu leen a défendre. Xam nga lu tax?
xam na
Man meeg ni ma toll, kenn du ma jël di ma def nervi. Yéen mbëri ci la ñuy recruter, di leen jox ay 5000.
ak i mbërëm.
Ah waaw, mais attends, moom foo dem am na ku baax, am na ku bon.
Ah, ci lañ koy jëlee de.
Taxaw rek, non rek may bàyyi ma wax.
Non, ak i mbërëm.
Mais
Waaw,
Mais li muy wax ni dama ci ànd ak i
says
Waaw, mais
mbërëm.
père,
waaw, loolu am na, d'accord naa ci.
Du
Waaw kay,
Waaw,
ñëpp, d'accord.
su ñëpp.
c'est-à-dire pour ci ñi nga xam ne sax dañ koy naan fu ma ko xàmmee, fàttali na moo nekk ci Viviane bi.
Et puis yow baal ma, bala nga ko wax mbës, seetlul yan mbër ñooy nekk nervi.
bàyyi ko foofu rek.
Amuñu combat, kenn xamu leen ci dëkk bi
Xam kenn xamu leen.
Des
la
Am na ñoo xam ne du
fois ñu cité
ñu ne.
mbër sax.
ci ay noms yu nit ñi xam.
Waaye su benn
mais père,
Des
combat la bëree.
ci ay écurie la
fois ñu cité ci ñoo xam
Waaye
ñu ne.
ne xam nañ leen.
combat la bëree.
Du mbër de.
Ci ay écurie la ñu ne aussi.
Déglu ma samaay,
Ah,
Ci ay écurie la ñu ne te dañ leen di xam.
Ci ay écurie,
waaye kenn xamu leen sax ci
Ah
bien sûr,
ay
non, ay écurie la ñu ne, père.
am ñoo xam ne du mbër.
parce que gars yi ci écurie la ñuy recruter.
Ah
Ki rey fii, ki rey fan yii paase, man nga wax ban écurie la nekk.
Kan ci Ndiaga Diouf
Kooku ñu rey
waaw.
ki?
ban écurie la nekk.
Il paraît que benn yoon la musu bëre.
Mi ngi nii daa non.
Waaw, mais mas naa bëre,
Ah mais
Waaw,
mais mas naa bëre.
sëgg na.
mais mus
Mais c'est
Kon am na
Kon kay mbër la.
ci làmb la jógee rek.
mais mus naa doon leneen.
licence donc. Am na licence
Ci
Doonu
Déedéet, déedéet,
làmb ji la jógee.
mais mus naa doon, peut-être mus naa doon menuisier, peut-être mus naa doon mécanicien, peut-être mus naa doon tôlier.
El Hadj Bécaye, ànduma yow. Waaw, mais manque d'organisation. Non, attends, attends, attendez,
Mais attends,
Da musul bëre, même bu musee bëre sax kenn xamul.
attendez, attendez, El Hadj. Manque d'organisation bi am ci lambu ji, manque d'organisation bi am ci
ban manque
Amul ci benn
lambu ji,
doon lay woowee manque d'organisation?
secteur.
parce que déjà bu fekkonte ne am na maanaam benn rigueur bi, benn mbër, parce que c'est pas la première fois mbër nekk nervi dugg ci lenn li ñu koy wax, gis nañ ko budul benn di ñaare.
Waaw, am na.
Yaa ngi dégg? Am na benn face à face bu amoon ci benn hôtel bu nekk fii, combat bu Luc Nicolaï organisé woon, deret tuuru na fa.
Gars yi gis fa violence.
Waaw,
Xam nga buñ demee ba ci hôtel fii nit ñi war a noppee, ñu fay jamantey paaka, ñi jam paaka xam nañ leen.
waaw,
Mais attends, ban sanction nga ci dégg bu mën a tax nit
Duñ ci jël, waaw,
ah si
boo xam ne dina mën a
duñ ci
am na ay sanction.
dissuader nit?
jël benn des.
Waaw, mais sanction yi moo disul, El Hadj, borom doole da ngay wax ak moom waxu doole.
Alors Mohamed, boo ma ko permettre encore une fois, ma fàttali gars yi ñuy seetaan ci Télé Futurs Médias.
Ay
Alors Zoom, dañ leen di jàppee ñi nga xamante ne ñooy la voix des sans voix, rappeurs yi nga xam ne li gars yi di kaas. Déglu nga waxtaan wi entre li jóge ci Mohamed Bécaye ak ki nga xam ne moo di mbër mi.
ouais.
Yéen lii yëpp da ngeen ko jël téye ko d'une certaine manière à 80 % lu négatif làmb ji, parce que li mu yàq dafa bari. Bu ma defee seen analyse, d'accordu leen ci ni ñu tegee làmb ji au devant de la scène, te ñii ñooy acteurs yi.
Effectivement. Effectivement. Effectivement.
Lan la ñu war a corriger ba li deñ? Lan la ñu war a dindi?
Non, xam nga, de un mooy lamb ji, l'insécurité bi ne ci lamb ji rek moom gën a garaaw. Man dafa am sama benn boy, dafa am benn mbër bu mu doon supporter quoi, du ma wax turu mbër bi et tout, mais dañ ko si gaañ ba après bopp bi rek dafa am chance, mais crâne bi da doon dee quoi. Waa gàllem def nañ plus de 400 et quelques mille si boppam boobu, te mbër ba seetiwu ko, xamu ko. En plus mbër yi ñëpp dañoo soobundoo ci loo xam ne ñëpp dañ yaakaar ne ñëpp mën nañ cee tedd, te en fait mbër yi ñiy bëre ñi ñàkk licence ba ab ëpp.
Ñi lakk ñi dul sëgg ñoo ëpp. Yow yaa ngi ne mbës nee na ñu ngi dog bu mu gàcce.
Ñi dul bëre sax, ñi dul bëre.
Mais dog bu mu gàcce guy yem ci yow ak sa alentour kese du créer entreprise. Qu'on se dise la vérité, mbës du entreprise.
Intérêt personnel lañ ko def de.
Non, may ma, may ma, may
Mais dundal na média yi, ah.
Dundal yéen média.
Yéen a ngi nii di ko waxtaane.
ma, man maa ngi mbëri ñoo dëkk.
Mais au contraire, non mais
Am na ñu ne ci seen télé bi ñu leen di fay ndax làmb.
Maa ngi mbëri ñoo dëkk.
El Hadj, non mais au contraire,
Sama ne
Maa ngi ñoom ñoo dëkk.
au contraire,
dañ ñuy fay ndax làmb.
Déglu ma lay wax.
au contraire, média yi ñoo dundal lamb ji.
Déglu ma.
Ah,
Bécaye,
Au contraire,
mais
Bécaye.
Média
média yi ñoo dundal lamb
waaw,
yi dundal
ji.
waaw, d'accord naa,
làmb ji ah.
Yow
mais ñu ngi ciy dund.
Xoola, xoola.
gis nga Double Less mu bëri.
Mohamed, may el zoom
Allez, allez-y, allez-y, parce que
Yaa ngi
moom mu
non,
may
yeggali s'il
li nga
dagg.
vous plaît.
Yaa ngi yàq xaal bi quoi.
fi nga dugg du ma ko nangu. Waaye allez-y, allez-y.
Waaw, ayca, bismillah.
Père, mbëri de un yu garaaw yëpp ci mbëri lay am.
Ah, ya commune moom
Mais lamb ji dafa garaaw. Lamb ji, est-ce que blanchissement d'argent amu si? Est-ce que drogue dealer amu si?
Ah eh boy, sama rak,
Père, qu'on se dit la vérité.
De
sama rak.
Non,
waxut ak yow
Non, nañ ko déglu li
dama lay laaj, man damaa wax rek, damaa wax.
bàyyi ko, waxut ak yow.
muy wax, li muy wax père am na solo.
Ndax père, c'est trop facile, c'est trop facile, des millions qui sortent là, top cak cak, te ñi tëgg combat yi gisoo ci, gisuma ci doomu kenn, gisuma ku sant Mbeng, gisuma ku sant li Nicolas, gisuma ci mukk les grands acteurs yi nekk ci làmb ji seen doom sëgg di léewtoo, gisuma ko
Allez-y,
Déedéet, waaw.
si. Kon donc dañu protéger seen askan.
Non, du ko protéger de.
Ñoom non, père, booy wax dama lay déglu, may ma àggali phrase bi rek.
Ayca.
Père, làmb ji facteur la, mais violence da cee ëpp. Gars yi jaamuñ Yàlla te mbër ànd ak moom wóoru, ndax mbër buñ ne ko kii boo tuuree deretam daan te mu sacrifié la. Ah, qu'on se dit la vérité, mbës nga baal ma si wax gi, mais mbër ànd ak mbër, c'est pas sûr.
Ah bon?
Moytu leen gàllaaju mbër yi bu gu wér, ndax dama dëkk ak ay mbër, nekk ay gaanu mbër.
Ah, xam nga ci loolu. Loolu xaw ma ci dara.
Mbër booy ànd ak moom, buñ ne ko sacrifier kii, mën na ko sacrifier.
Man de yow laa ko dégg. Ah, ma rey nit pour daan.
D'accord.
Ah mais ñoom ku naan la man combat bi lu ma jaralul amul.
Non mais dogguma la sax, dogguma la.
Bécaye, lu ma jaralul amul, wax ba mu noo ko déggee.
Non mais wuyu ma, général.
Ah non, waxin la rek.
Mën na
Général,
Ah, waxin,
yegg fu
non mais xoolal,
attention, waxin la, mais
Ah,
nekk it ah.
je suis
mais
boo ci amee
des doomu aadama.
bés yow mbër nga,
benn ngeen wax ma ko.
Mën
bés yow mbër nga.
Attention,
na yegg fu nekk tamit ah.
Ba yow da ngay gis léeg-léeg mbër di waaj a génn, xoolal, da ngay gis léeg-léeg mbër di waaj a génn këram dem stade, lu ñuy wax jigéen ñi dugg leen.
mbër ils font du n'importe quoi pour gagner.
Benn jour laaj naa kër benn mbër ma demoon, lu tax ñu ne parce que bu génnee mbër mu ko teg bët, jigéen ji ko teg bët du am doom.
Mais
Ko fi jeex.
Am na gàlla yoo xam ne baaxul ci jigéen.
Bécaye,
Waaw, mais lu bon ci jigéen baaxul ci nit.
C'est dangereux, il y a des dangers quand même. Alors est-ce que zoom si.
Non, lu bon ci jigéen baaxul ci nit. Mbër jigéen a ko jur, dañoo xamante dëgg. Lu bon ci jigéen baaxul ci nit.
D'accord, Mohamed, merci beaucoup. Laal nga point bu sensible également par rapport ak côté
Booy jigéen waaw.
père, sëy lan moo ko gën a sacré?
xarfa xuufa yi.
Sëy ci sëy.
Non, bàyyi père, am na lu mu doon ñëw. Père ay waaw.
Booy jigéen.
Waa jigéen moo ñu, est-ce que jigéen ñi takk ngemb si làmb ji di bëri?
Non mais amul, ça n'existe pas.
Booy
Non, ba tey déggoo ma bës.
Ah, léegi commencé nañ làmb
Ba tey
jigéen dafa fragile.
ji, maa ngi gis ay gel yu sol ci puissant di
Waaw, déggoo ko nag, waaw.
Dañuy waxtaan rek, mais jigéen dafa fragile.
sëgg.
Waaw.
Te xam nga ñun ay africain la, te am na yu am ci làmb yoo xam ne ay galaaj la, baaxul.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Am na suñu benn concert da doon reporter làmb. Bombardier Gris Bordeaux. Ci ndëndu waa ji tëggal Bombardier, ma gis ko mu toog fa bëgg a enregistrer. Mais pour problème mu concurrence bëgguma ko woon wax dara, parce que mu yaakaar ne dama bañ mu am son bu neex. Mais après ma mujj ñëw ci moom ni ko booy jógal fii, parce que fii gàllaaj yi xamoo lu mbër bii tuus di ñëw, xamoo lu mu indiwaale, jógal.
Maaleykum salaam.
Mais heureusement mu dégg ma, mu jóg. Comprendre nga? Mais bu fa toogoon musiba mën na ko cee dal, parce que bari nañu musiba dal ci affaire yu mel noonu. Te xam nga jigéen dafa fragile, jigéen dafay jur, jigéen day gis lu ji góor dul gis.
D'accord.
Am na loo xam ne
Waaw, mais père, li mën a yàq jigéen, li mën a yàq jigéen, lu muy def góor?
D'accord, dinañ dellu si.
non, mën naa bañ a yàq góor te yàq jigéen, parce que déggoo li ma la, jigéen day ëmb, jigéen day wës.
Waaw, mais yooyu yëpp tee ñoo bañ a def luy yàqee. Waaw, tee ñoo bañ a def luy yàqee.
Non, dama lay wax, jigéen day ëmb, jigéen day wasin,
D'accord.
Et puis mbër yi ñoom dañ ñeme ay mooy loolu
jigéen day sëy,
D'accord.
quoi.
jigéen dafa bëgg am njaboot.
Père Bécaye, soo ma ko mayee.
Te am na yoo xamante ne ay gàllaaj la, ay africain lañu, te mi ngi ci biir làmb ji. Bu baaxul ci ñoom, ñu ne la lii baaxul ci yow, bu ko def, nga la yaa xëy nga bañ ko def.
D'accord, Père Bécaye, wax nga lu am solo par rapport ak xarfa xuufa yi lay waxee li nga xam ne peut-être arrangé wul soxna yi.
Mais Kals, naa la wax benn affaire.
Waaw.
Est-ce que xam nga mbëri bu ñu jàngoon làmb du développé?
Ndax lan, Mohamed?
Parce que ndax di nga suivre catch yi ñuy def États-Unis, Amérique yooyu.
Waaw.
Si on te dit le kurpañ coûte combien, mais tey mbër muñ ci tëggal combat fay la 10 millions pour yow, fay nañ la lu dul jeex, alors que kala ko fay du futteeku ngem bu taxaw def
Du sëgg, doomam du sëgg.
Mais non, yéen ni ngeen di analyser
yaram mu ne di sëgg di bëri.
Maanaam dañ leen di
Non père,
dafa neex
utiliser.
Non,
trop nag.
père,
taxam wax la, taxam wax la.
Mais booy yéen affaire bi yomb na ci yéen de.
père, et puis père, père,
Non mais foofu la koy foofu fi mu ko jëlee.
Mais fi nga ko teg moom mooy lan?
Non, si père, mbër yi bu ñu
père, xaalis bu garaaw la.
Mais un
jàngoon am xam-xam,
Xaalisu
promoteur de lutte,
lamb du développé.
mbër ak xaalisu promoteur lu garaaw la.
Ok, soo leen ma permettre
Parce que yéen
Xaalis bu garaaw la, lu garaaw la.
ñu delloo soit Mohamed,
li ngeen di sonn
xaalis
Mohamed,
fayuñu leen ko.
May ko mu ñëw.
Mohamed, s'il vous plaît, xam.
Ay kurpeñ, yow ngay toog di fay ay
Non, parce que yéen li ngeen di sonn fayuñu leen ko.
Waaw, d'accord,
nit ñuy dóorante
ah, ñoom Tyson
Waaw, yéen li ngeen di sonn.
nañu dégloonte s'il vous plaît, Mohamed.
boxeur li ñuy dóor nit ñi safara la.
ngay kurpeñ nit te sans protection, deret di tuuru nga ciy encaissé, yow di kontaan.
Waaw, mais père, non.
Combat bi tant que deret tuuru doo kontaan, tant
Déedéet, ankay
Donc
que violence amul
ankay am
violence boobu moo
doo kontaan.
na combat yoo xam ne amul
lay
Non
Waaw, mais père,
deret, amul
s'il vous
père,
dara,
wuy ma,
plaît, bu fekkee may ngeen ma ko, s'il vous
xol bu set la fu nit ñi génn.
général dafa am lu ma laaj, dafa am lu ma laaj.
plaît. Zoom, Mohamed, Mohamed, dama la koy ñaan, s'il vous plaît.
Mu ne ma non, sànq dafa am lu ma ko laaj, may ma yeggale ko.
Waaw.
Daf ne ma, dama ne ko bu mbër yi buñ jàngoon lamb du développé. Mu
Waaw, loolu nga wax.
Man la lu tax loolu?
ne ma lu tax? Ma ne ko yéen li ngeen di daj ci làmb fayuñu leen ko.
Xam nga li may wax.
An kay fay nañ leen ko.
Déedéet, déedéet.
Ñu koy fay.
Ah, lamba ngi dox ah.
Lamba ngi
Làmb ngi dox.
Ci
Waaw.
dox mais fayu ñu leen ko.
ñenn ñi Bécaye, loolu la ñuy wax de.
Waaw, ci ñenn ñi bien sûr.
Mais waa CNG
Ci
Ci
nee
ñenn ñi la dox, ci
ñenn ñi.
nañ li ñuy déclaré ak li ñuy gis sur
ñenn ñi la dox.
Waaw, yooyu yëpp mi ngi.
Fayu ñu leen ko.
Waaw, wax loolu.
Yéen da ngeen
Loolu peut-être mën na
Mais mbër yi ñu ngi leen di fay.
di xëy fajar, dañuy xëy fajar di entraîner.
Waaw, ci ñenn ñi, d'accord.
Waaw.
Dañuy xëy fajar di
Yenn mbër yi ñu ngi leen di fay.
Dañuy xëy fajar di entraîner.
entraîner.
D'accord.
Fu ngeen mën a aaree seen bopp yéen a nga fa.
Waaw.
Mbokk yi leen di seet si, ñii yaakaar ci yéen. Ngeen taxaw ci làmb.
Ah, ak yow mii ngay bailleur de fonds, yow mii toog boo fayee ko ñaataay dem sa kër, ñaata ngay joxe?
Waaw. Man
Benn ngi.
Ok Mohamed, s'il vous plaît,
waaw, mais taxawal.
Mooy loolu, c'est la société bu ko teg ci
solal ma ko, dama la koy ñaan soo ma ko mayee, Père Bécaye,
Mais loolu lépp làmb moo ñu koy
làmb.
ñu dellu si waat. Je
fay.
Waaw, mais fayu ñu leen lépp.
rappelle que li ñu boole, li ñu teg ci waxtaan wi moom mooy
Ànd nga ci ak man.
Ñu ñuy fay lépp parce que ñu ngi faj soxla yooyu ngay wax noonu.
thème bi en général, ay jeunes yi nga xam ne dañu misé wu jël seen
Am na leneen lu des.
Loolu moo des.
avenir teg ko ci làmb ji.
Yooyu desaw.
Gis nañu sport de jeune la. Mohamed ak Bécaye, li ñuy xëccoo am na solo, mais nañ ci dellu si waat tout à l'heure. Alors dafa am lu muy yàq ci éducation, Père Bécaye, parce que léegi on se rappelle xale yi ndaw yi nee nañ bu ñu daan fo bu njëkk ba, bu ñu wàccee école, bal bi lañ daan xëccoo pour mën a dem terrain football yi. Mais tey dafa dox ba gars yi, xale yu ndaw yi, làmb la ñuy fooyee bu ñu wàccee. Am na lu muy yàq ci éducation.
Waaw, c'est-à-dire da ngeen di comprendre benn affaire bi phénomène la. Et puis cycle la, dafa xew.
Dafa xew.
Cycle la. Bu jëkkoon football lan xamoon. Football. Mais lamb amoon na, mais lamb demeewul woon nii. Mais dafa am ay façon nit yu dugg ci lamb doon ay idole. Nit ñi bëgg leen ci ni ñuy bëree, ni ñuy comporté woo, am lu ñu indi lu bees. Loolu moo tax nit ñi dem ba bëggoo. Ba pare nag média yi ñëw. Rajo bu ubbi bu amul émission lamb du dox. Télé bu ubbi bu amul émission lamb du dox. Yéen sax yéen a ngi juróomi émission lamb ngeen am ci seen télé bi.
Yéen nag ma ne ko yéen nag.
Pour doxal rek. Pour vous dire rek.
Waaw, fële tamit yaa fa ne de, waaw.
Non, c'est vrai. Juróomi émission lamb pour lan? Parce que dafa am ñu koy seetaan. Bu amuloon ñu koy seetaan du ngeen ko def. Ñan ñoo koy seetaan? Xale yi, jigéen ñi.
Ci bëri waay boobu mu bëri, xam nga yaa ngi koy laal, dafa am solo.
Waaw.
Am na lu muy yàq de, est-ce que xam ngeen yéen a ngi ciy rendre compte lu bari?
Waaw, am na lu muy yàq bien sûr. Waaw, am na, mais dama lay déglu ma wax la, am na lu ma
Ah, nee nañ parce que du ñëpp bëgg
C'est que nag
wax démb.
làmb.
Bécaye, père, xaalis bi la gars yi jiital que li muy yàq.
Déglul gars yi, am na lu ma wax démb ci télé bi. Am na lu ma wax démb. Non, xaalis bi dafa, xaalis bi ñu koy gagné matuñu 15.
Waaw.
Matuñu 15. Loolu lay yàq. Ay boy yu waroon a jàng, ay xale yu waroon a am métier.
Jàngi waay. Am na benn boy da ci damm
Ñu si bëri dañuy teel a bàyyi jàng
Am na da ngay dem ci mais
petit frère am da ci damm
parce que
dañuy teel a bàyyi jàng dem dugg ci lamb, te lamb dafa am ñu war a doon mbër
ci mbopp.
mais Bécaye, yéen nag,
ak ñu warul doon mbër.
Mais père, lu tax ngeen ko réglé?
Bécaye, dégg naa ne da ngeen ci am part bu rëy, part bu yaatu sax, parce que yéen ay toog di valoriser, mais lu ci ëpp yéen la.
Mais comme li nga am part ci rap bi, comme li nga am rap ci rap bi, fii ngay ñëw quatre deux une heure ngay commencé, xaw ma 14 heures ba ban heure, 16 heures di rap.
Waaw, ba 16 heures.
Am na boo yoo xam ne dofloo nga leen te xamoo ko. Adduna loolu la Yàlla
Mais seen bos dafa fës,
Mais père,
bindee àdduna.
maanaam
dañ leen di conscientiser de
Nit ku nekk ci la muy yëngu.
yéen part bi ngeen ci am mooy, lu ci ëpp ci seen discours mooy valoriser lamb ji, fësal ko ni lu baax la, joxe ci ay bonnes leçons.
rap moom day conscientiser.
Xam nga lu tax?
Amul benn
Yu baax ya, yu baax
Déedéet, déedéet, déedéet.
émission bu
ya,
Ñoo DJ
ngeen di toog di critiquer d'habitude. Waaw,
yu baax ya la.
seen teraanga ci nekk moo tax.
Ah waaw.
loolu la de, intérêt bee ci ëpp
Y a des non-dits ci lamb ji.
Ah oui.
Il xoolal duñ ko wax.
Am na, mais dañ ci am intérêt.
Seen teraanga ci nekk.
moo tax ngeen koy valoriser bay
Mais déedéet, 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 du question am ci intérêt moo tax ñu koy fa.
Moom rapport bi muy def amu ci intérêt.
Déedéet, yow rab bi ngay def nii am nga ci intérêt.
Rab bi ngay def amoo ci intérêt.
animateur de rap la, ah,
Kii li muy def journal ak revue de presse chaque jour ma déglu ko.
Amoo ci intérêt.
Waaw.
Boo ci amuloon intérêt doo ko def.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Boo sañoon RP bi day daal di tubaab.
Mais père, ñu defar ko lañ wax, ñu defar ko.
mais quand même du tax ngay valoriser lenn li nga xam ne baaxul ci askan wi.
Ah déet, da nga naan am na lu ci baax ak am na lu ci bon. Revue de presse, xam nga ne am na yenn revue de presse yoo xam ne baaxul, teguñu ko fenn.
Mais père, làmb moom lu ci bon moom. Ça c'est
Waaw.
Noonu la mel. Noonu la mel. Mook lamb bi am na ñoo xam ne correct nañu. Mais damay jox exemple ah Mohamed Ndao Tyson. Mais c'est un lutteur exemplaire.
Non, bari na ci ay lutteurs
Ah non, dama
Am na ay exemplaire quand même.
exemplaires, bari na.
kenn rek laa lay jox. Man duma fi ne di lim, waaw, ñu ku lim juum.
Waaw.
Benn laa lay jox. Mohamed Ndao Tyson, c'est un lutteur exemplaire. Do mënoo ñëw ci moom nga critiquer ko ci dara lu jëm ci luy yàq. Benn. Ah mais am na ñoo xamante ni eh non, loolu yëpp sama yoon newu ci, bu diisee bu oyofee.
Sauf que dafa xaw a diis nag. Non, dafa diis, dafa diis, dafa diis, dafa xaw a diis. C'est-à-dire dafa mel ne ku yanu àdduna moom.
C'est pas son problème. Mais daal de toute
daa dugg.
C'est vrai, c'est vrai.
façon am na lu positif lu mu indi
Non père.
Fonk naa ko torop, faa naa ko torop, mais
ci làmb.
Mohamed ci ay démarches am.
Eh waaw, mais xoolal, man am na lu positif lu mu indi ci làmb.
dafa diis torop, dafa. Yow journaliste nga, xam nga ne décrocher meneen mbër interview moo gën a yomb décrocher Tyson.
Ci yow, ci yow.
Ah waa match man, waa c'est vrai, waa bokkul, mooy li ma la wax.
Man bu ma ko soxlaa am ko.
Yéenu neen la, yéenu neen la.
Waaw, man bu ma ko soxlaa am ko. Waaw, yow bokkoo fa ba pare nga bëgg ñëw rek mu laaj nga mu jox la nga wax.
D'accord, ñu del soit est-ce que mbës yéen a ngi rendre compte ci li ngeen di yàq yéen ci dëkk bi, ci làmb ji?
Li ñuy yàq comme
Waaw, li ngeen di yàq ci dëkk bi en général, est-ce que yéen a ngi ciy rendre compte
Mais ko mu wax la benn.
da nga naan lii kay.
ci éducation wu xale yi par exemple,
Mais école yi ñuy entraîner nag, mbës du wax mun leen uti ay centre yoo leen entraîner, pourquoi pas les
ak école yi ngeen di utiliser ay lieux d'éducation la?
Et yéen loolu doo ko wax état bi.
Waa père, yow ñun laajuñu la.
mais pourquoi pas les chefs d'écurie, père,
Dañ leen ko war, ñenn ñi dañ leen ko war a tere sax naa école yi ngeen di
École yi ah.
pourquoi pas les chefs de
entraîner. Waaw, ñu ci bëri nee nañ dañ leen war
Mais ñun
Boy,
a tere école yi parce que
lu tax ñu entraîner si école yi te ak foyer yi am
lu tax ñun ñu tere école
dinaa ci ñëw zoom.
yow chaque jour nga def concert ci école.
Non, Ñun dañuy def concert ci ay foyer école yi, non xanaa
Foyer la ku moom
Ci mbedd yi moom.
foyer
foyer lan la?
Mais ci
école yi lay doon, dañuy
Waaw,
mbedd yi moo ëpp.
invité.
Ah, ma bàyyi ko rek.
moom si école yi la débuté.
Non,
Yow da
Mais heure yi
ñun école yi ñooy feetu invité ñu.
ngaa rab ci école yi.
Si école yi nga
École yi ñooy feetu invité ñu.
Waaw, ñu
mi ngi noonu, jàng
Mais ñun ñëw ci
nit école yi ñooy feetu
si école yi.
école yi nii rek di fa répété duñ ko
Jàng
Yéen moom li ngeen def tegu leen
def.
si école yi.
ko fenn, dañoo ñëwagul ci yéen rek.
Non,
Nañ yéen moom
D'accord, dinaa des. Bàyyi leen ma mbës répondre ma par rapport à ça.
Yow jàng si école yi.
Mbës,
ah
am ngeen bis.
wuyul kii.
tontu woo ma, tontu woo ma de.
Ah, maa lay déglu.
Est-ce que yéen a ngi rendre compte ci li ngeen di yàq?
Non, ñi am nañ bis. Bàyyi rek.
Ah, waaw.
Waaw, ci dëkk bi. Li làmb ji yàq ci réew mi. Rendre ngeen ci compte?
Lan ak lan la yaa may ak xeer?
Bëri na éducation wu xale yi pare.
Waaw, da nga naan lii ak lii.
Éducation wu xale yi, yaru xale yi par exemple. Xale yu bëri dañuy roy ci yéen,
Mais non, bàyyi
Kon léegi da ngaa waa
ci ni ñuy watoo, ci seen ay
ma jox exemple.
waa
comportement, ci ni ñuy waxee, waaw.
Bàyyi ma jox exemple. Benn mooy seen moroomi mbër yi.
ah
Liggéey yi ngi leen di def sëf leen ko. Day dem da leen di topp ba ñu màgget.
liggéey liggéey yan mu damay combat
Attends, mais mbës yow it mbër nga. Kan? Mais yéen xam ngeen li ngeen def, xam ngeen gàllaaj tegante xeer
non, tegante xeer yi rek, tegante
Mbës, yow dafa mel ni mënoo
yi.
xeer yi.
défendre sa gars yi de.
comme ça ñu am combat, maam nga maam ak yow combat.
Man koy bëre ma ak yow, c'est keneen.
Waaw, dégg dama lay exemple rek.
Waaw.
Ñu am combat man ak yow, nga
Exemple lay joxe.
Xam naa.
may liggéey, ma lay liggéey.
Waaw.
Waaw, léegi loo bëgg foofu?
Après liggéey bi am nu muy demee, day topp waa ji ba yàq ko.
Kan lay topp?
Mais attends, Khadim Ndiaye fii Yékini moo taxaw.
Mais am na.
Ñu ne ko ndax gëm nga non non
Yaa ko wax de, man waxuma ko de.
Non, Mohamed.
man attends, je suis journaliste man je ne waaw.
Biir bi, biir bi, biir
Mohamed.
Waaw, mu ne ndax ñu ne ko ndax mës ngaa xool nit, mu ne waaw, ñu ne kan, mu ne Khadim Ndiaye.
Léegi da ngaa bëgg wax loolu moo topp Xaadim Njaay ba mu yàqu ba faw.
Non, je ah déedéet, waxuma ko, su ma ko doon wax dama la koy wax.
ah, yaa ko
Déedéet, mais xoolal ma loolu, su ma ko doon wax dama la koy wax.
Yaa ko wax de.
eh boy, même ci
Mais
Kon lu fi indi loolu?
football loolu
xoolal ma genre bu mel noonu.
S'il vous plaît, bon.
day am ci presse. Day am ci presse.
Déedéet.
Xeexante bi.
Presse yi, presse bi nii day am ci presse.
Loolu
Non non boy, xam nga man nag man damaa libre nag, bu dee da ngeen man dama bëgg a waxtaan ak
Mais Bécaye, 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 beneen Bécaye, Bécaye, beneen exemplaire a ngi fi ah.
Mais lépp luy liggéey da ngay aar sa bopp.
Beneen exemple laa lay jox.
Non, duñu am ci aar seen bopp
Beneen exemple.
Ah,
nag, gars yi dañuy aar ba lor keneen.
Beneen exemple laa lay jox.
déedéet,
Ñaata mbër
Ah, ñii
da ngay aaraat parce que
am na mbër boo xam ne dañ
dafa mel
Salaamaaleykum.
imagine
koo daan, il paraît que
dañu am gande.
Lamine Samba.
Mon maître.
Ay, moo gën de.
Mon idole.
Moo ni dol moo met ziar bu baax
Maa ngi lay ziare.
Jaajëf.
ak sa yeneen gars yi.
Mbës.
Lamine
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi lay ziare.
Ne leen wax ñuy wax met
dégg naa la.
Mbër, noo def?
Maa ngi ziare doom day.
C'est que fee boo fa déggee fee boo fa déggee moo nele fii moo maître nga fii dégg.
Rakki jàmbur, maa ngi ziare. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Na nga def.
Waaw, ba tey.
Maa ngi lay ziare. Moo xàll yoon bi ba ñëpp ñeme. Mais sama gars yi, maa ngi leen di ziare.
Ndeysaan, Père Bécaye. Waaw, mais bismillah ci jotaay bi.
ziar nan la.
Naka yi tey?
Sant rek.
Grand, du
Sant bu baax.
Naka mu?
ma la gisee damay kontaan, mais yéen lu ngeen di waxtaanee, lu xew?
Waaye ñi ngi nii dégg di waxtaane ci mbirum làmb ji.
C'est que kii lamba koy xeeñ.
Jamono.
Waaw, man xam naa loolu moo tax ma jaar.
Yow lamba lay xeeñ.
C'est que man, c'est-à-dire, xam nga man tout le temps damay ñëw fii ci armeer yi ñaanal néew yi, c'est important.
Waaw. Waaw. Ziyaare, waaw.
Bi ma ñëwee, bi ma gisee Bécaye rek, dama ne c'est làmb, parce que am na ci ay nit yoo xam ni boo iñaanul ne Yàlla ak diw, c'est sérieux.
Waaw. Dëgg la.
Jeté wu ma ko ay fleurs, mais nee naa wax naa wax naa ko ci rajo FM Sénégal.
Non non, ñeme ma jete fu
Ma ne bi àll bi yaatoo kenn ñemewul, moo xuus jàll. Waaye nag dañu dem ba léegi ak mondialisation bi ak concurrence bi, malgré c'est une concurrence très saine, ah ñenn ñi nag ñëw nañu nag.
des fois rek mu seena, des fois mu
Waaw, non, ñenn ñi ñëw nañu. Moo tax ma gis jotaay, ma xam ne làmb la ak lan
waaju baax.
C'est très important.
ngeen di waxtaane.
Li ñuy waxtaanee bokk na ci nee nañ li ñu yàq ci dëkk bi dafa bari.
Non, moom waaju baax.
Ñan?
Lamb ji yow, lamb ji yow, ban analyse nga def ci lamb ji?
Làmb ji, làmb ji en général, li ñu yàq ci dëkk bi bari na.
Nee nañu même ñun ñii ci lanu.
Waaw El Hadj, doo ñu bàyyi ñu laajal ko suñu bopp.
Li ngeen yàq bari na. Mi ngi toog.
Ah non, dama ko koy wax parce que jëw bi yow ñëwagoo.
Li ngeen yàq bëri na ci éducation wu xale yi, ci communication bi ngeen di def ci rajo yeeg ci télé yi, ni ngeen di valoriser làmb ji te baaxul ci askanu Sénégal, ndax avenir bi, avenir u làmb, ni ko rappeur bi waxee,
Tojal tojal yax bi leerul ba léegi.
avenir u Sénégal nekkul si ngemb.
Sénégal nekkul ci ngemb.
C'est que non, man bugguma ñu may c'est-à-dire band ba rek quoi. Dama bëgg ñu comme dañu ne toog toog lan
Teg teg.
Toog teg.
toog toog teg, ñu wax ma man lu ma mën a dégg, parce que li fi teg Bécaye du ay caaxaan, li fi teg Mbës du ay caaxaan.
Waaw. Li nga mën a dégg mooy avenir u Sénégal nekkul ci ngemb.
Waaw, lan moo xew ba waral lii?
Làmb ji buñ ko jël teg ko au devant de la scène ne moo yor suñu avenir, surtout ndaw ñi. Noo jàngatee loolu?
Lan moo waral làmb nekk fii mu nekk tey?
Laajaat naa la ko.
Non Lamine, duñ la laaj nga ñuy laaj.
Lamine, bu ñuy laaj dañuy mën a
Une question ne
Da koy développé
tontu.
se répond pas par une question.
rek Lamine, waxal yow selon c'est toi yow.
Waaw.
Dama la bëgg laaj ne la su ngeen ko xamul, non, su ngeen ko xamul ma wax leen tey li teg
Xam naa gaay mi lay bañ a gaañ.
Ayca
làmb fii mu nekk tey.
Ay ca bismillah.
ayca, yow la ñuy déglu.
Voilà.
Football moo nekkoon sport roi.
Roi
Waaw.
Football.
moo xewoon.
Caire 86 ak Sénégal 92 ak Sénégalais yëpp am déception.
Waaw.
Ba kenn bëggatul sax gis bal. Bu njëkkoon li ñu daan def mooy lan? Sa doom bu musaana ngemb nga rey ko, da ngay dem jëndali ko football. Ndax ay Pelé, ay Diego Maradona ak ay Platini ak ñoo doon royukaay yi. Mais balaa ngay fajaan le njëkk wérle. Bu leen marginaliser sunu làmb ji de, ñun moom la ñu am te mooy sunu sac.
Non, marginalisé wuñ
Waaye
May ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
ko. En fait non, c'est que
defee wuñ ko noonu de,
Non,
non
Lamine.
non, non, da ngeen ne, da ngeen ne.
waaw Lamine, mais attends,
Waaw.
Non, dama da ngeen ne, da ngeen ne ma ne Mohamed defal ndànk, làmmiñ mënta lekk moromam, defal
attends, c'est que à mon avis le mot est très non mais attends, si
Non, mais foog
ndànk.
Lamine, non, le mot est
nga dégg ñu nag, Lamine.
Maa ngi leen di dégg,
Waaw, li ñu
très waaw, mais
man maa ngi leen di dégg.
wax leer na de. Waaw.
le mot est très lourd,
Li ma da ngeen ne
Waaw.
marginalisé, je suis pas d'accord.
làmb jaa ngi rey ay nit.
Waaw.
Làmb jaa ngi sacrifier ay nit, maa ngi leen di dégg.
Ñu ngi yàq éducation.
Politiciens yaa ngi rey ay nit di yóbbu cëru benn nit fii, gis ngeen ko.
Mais waaw,
Quand campagne électorale bi, lu tax rappeurs yi waxu leen ko?
Benn politiciens yi laaj réew, dama ne laaj réew jaral leen ñu teg nit ñu naan ana
Ah, donc ku la waxuñu ko yow.
Ñu ne sacrifier nañu nit ñi.
tànku ndey baar baak ana tànku càmmoñ ba. Gis ngeen ko fii, waxu leen ko.
Mais boo bëggee
D'accord, demal ci yeneen.
Gis nga làmb tey, làmb noble yi, demal génn ci biti fii, étage yu rafet yëpp mbër yee ko moom.
dem,
Boo yëpp yàq nañ seen njàng nag ndax làmb
Ma laa ilaha illallah,
Non, non, lamb moom du
ñu ci bari ah, ñu ci
liggéey pour lan la?
sport noble.
bëri yàq nañ seen njàng ndax
Liggéey pour lan la? Attends,
Du
làmb ji,
liggéey pour lan la?
sport noble.
waaw.
Noble du ngemb du bëri, noble day mel ni Bécaye jam lu yi ñu toog.
Est-ce que xam nga ni tey ma ne la xoolal.
Di reporter lamb.
No, noble du ngemb.
Bécaye, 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 wuyu ma, les nobles se reconnaissent dans l'ombre.
Di reporter lamb. Oui.
Defal ndànk bu baax li ma moytul mën a du yow.
D'accord.
Liggéey pour am xaalis la. Defal ndànk li ma la wax, liggéey pour am xaalis la.
Ayca.
Man de bu fekkee ni tey nii man Lamine Samba mii su ma leeree ni man su ma ngemb jee am ay millions, léegi ma ngemb ji bëri am sama ay teranga. Balla Gaye ñeewul kenn, Modou Lo yeewul kenn, Gris Bordeaux ñeewul kenn. Tyson, c'est le ministre, mais c'est le premier ministre de tous les lutteurs du Sénégal, moo ci gën a civilisé tey.
Mais Lamine, ndax exemple yi ñu jox nii war na tax ñëpp war a bàyyi li ñuy def, misé wu ci làmb ji, parce que yéen
Waaye mais attends,
Non, non, kenn waxu leen loolu.
da ngeen ko jox tellement. Non, mais lu ci ëpp loolu la, maanaam ñëpp dañu bëgg a dem ci làmb ji, bàyyi yeneen secteurs yi.
Waxuñu leen loolu. Wax dama ne leen léegi phénomène la.
Ñan ñëpp ñan?
Bëri na xale yëpp ci làmb ji la ñuy roy, parce que li ngeen ñuy wan moo ëpp.
Mais la majeure
Xam nga Lamine, yow
la majeure partie.
La majeure partie des jeunes ci làmb ji la ñuy.
lu tax nga naqaree waxal mooy dañ lay poser question et tu veux répondre par une question.
Waaw, loolu mooy problème.
Xoolal.
Loolu mooy problème, moo tax neexoo waxal.
Ah Ndiaye.
Waaw,
Démb bërki démb sax dafa benn waay bu nekk Italie. Daf maa woo di kaas. Sama rak sonal nga ma. Ma ne ko lan la? Mu ne mooy sama doom jaa ngi meew moo teg ci frigidaire bi. Mu génne ko tuuroo ko.
Ndeysaan,
Yaa ngi ko ma ne ko ban meew? Mu ne ma meew bi ci frigo bi laa wàcc fekk ko mu tuuroo ko di def di.
parce que gis na mbëri di ko def.
Exemple laa ngi noonu, waaw.
Waaw, parce que dafa xew. Dafa xew. Benn dama am lu lenn lu ma leer. Gi nga làmb, bu leen yaakaar ni làmb ji côté bu négatif bi ngeen di gis, mais xool leen côté bu positif bi. Parce que booy bi lu mu lay wax bu daanee wala avant bu bëggee combat, damaa bëgg teral sama yaay, damaa bëgg yóbbu sama papa Màkka, damaa bëgg jëndal sama yaay kër.
ndeysaan, sa photo yi kër yëpp mbër yi yàq nañ ko.
Neew ñu amul lu positif ah.
Mais loolu ki la koy wax violence taxul mu la koy wax.
Waaw père El Hadj, El Hadj,
Daf la koy wax pour tedd kooku liggéey la bu mu liggéey la
D'accord.
El Hadj, El Hadj, foofu am
bu mu bëgg a teddee. Mais nag keneen, et puis attends, situation réew mi bi fi politique yi yóbbu situation réew mi ba réew mi ndóol, booy yi amatuñu échappatoire, xamatuñu fu ñu jëm, mënunoo liggéey, mënunoo def la looloo leen ñoox ci biir làmb ji ñu bëgg cee teg.
El Hadj, El Hadj, waaw,
Te nag du ñëpp war a mën a doon mbër.
D'accord.
voilà, foofu la question bi.
Non, non,
Xam nga doguma la.
Loolu la. Waaw, c'est ça la grande question.
du ñëpp. Waaw, mais
Non, doguma la.
Loolu la ñuy jéem a éviter en
man je vous comprends de.
Wuy ma,
fait.
Man d'accord naa ak yéen de.
Waaw.
non, doguma ko.
Ñëpp mënunoo doon mbër.
Voilà,
Mais fii gars yi yóbbu politique yi di sóob fii nii ñuy def réew mi moo jaaxle
Mais loolu la ñuy
Man dama
loo xale yi
mais
ñëpp
xamatuñu fu ñu jëm,
daf ci
daw dem ci làmb ji.
ñu
am ñaari mbir, daf
Ndax
daw dem ci làmb.
ci am ñaari mbir, El Hadj.
daw dem ci làmb ji mooy solution bi tamit, Bécaye?
Am na ci ñu mu doon seen solution, am na ci ñu mu doonul seen solution.
Waaw, wuy ma, wuy ma,
C'est
C'est une grande question.
El Hadj, daf ci am ñaari mbir.
partagé, hein.
Waaw.
Lamb ñoo ko moom, sport national la, ñoo ko moom, ñun moom la ñu moom. Mais nag ni nga ko waxee aussi tamit am na côté bu positif, am na ci.
Waaw.
Te booy seet tey bu ñu ko doon peese, man damay gis ne moo ëpp.
Waaw, bien sûr.
Mais li ñu moom buñ ko bëggee war koo mën a defar, mais attends, nañu toog teg ci
Foog ñu xool.
Mooy
xool nuñ koy doxalee.
Man mës naa wax ne nañu def les états généraux de la lutte. Man mës naa ko wax.
C'est-à-dire
Non, loolu moom du yomb ndax daa
Quitte à ce que non,
toog, waaw.
bëri non di lamb ji daa bëri, non, daa bëri.
quitte à ce que non, defal ndànk ma wax la, quitte à ce que sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Bécaye warul toog fii sax peut-être may développer yenn idées yi parce que ancien la.
Ah si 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 si
Defal ndànk ma wax la.
D'accord.
si xam nga ci lu
Xam nga dama wax la.
Waaw.
bari.
Ñu toog benn année ñu ne du ñu def làmb, ñu def les états généraux de la lutte parce que am na ci ñoo xamante ne dañ cee juux te bokkuñu ci.
Waaw, loolu it am na.
Làmb ji ñi ci dugg am ci seen teraanga duñu ko yàq.
Te bokkuñu ci.
Làmb ji ñi nga xamante ne dañu cee juux te bokkuñu ci, ñoo ñii ñoo koy yàq.
D'accord.
Ndax am na ñuy gàmm si, am na ñoo xamante ne dañoo ñëw di raasi déem.
D'accord. Lamine, soo ma ko permettre,
mais ñun dañ cee bari de.
États généraux lamb
Mohamed,
Ku na ci
minorité
s'il vous plaît, ah.
Bécaye, Bécaye,
moom la xalaat. Non, mbër mi Lamine,
Waaw.
déedéet, déedéet, bul ma dagg, may ma tuuti ma wax.
waaw,
Waaw, ayca.
Dimanche bu nekk Cuun mi nga xamante ne nii moom mooy commandant Cuun, xam nga nu muy def?
Waaw. Waaw.
Day ñëw ci photographie, da ngay gis 3775 photographes ñu wër nii, juróom ñoo ciy doon journaliste. Cuun da lay an sa carte, doo am carte. Ñooñu ngay gis le lendemain dimanche, photo yi nga gis ko ñu koy jaay ci mbedd mi fii.
Wër ci mbedd mi, waaw.
D'accord.
Ñooñu bokkuñu ci lamb parce que ñi seen rédaction yabal du ñu jël ay photo di ko jaay ci mbedd mi.
Maa ngi may ma ko Lamine, may ma ko Lamine, s'il vous plaît.
waa léegi mais états généraux yi Lamine Diouf laa bëgg mu ñu laaj mbëri moom lu mu ci xalaat états généraux.
Alors Mohamed, dama bëgg ñu dellu soit un peu ci
Waaye ban état
def benn stop.
Mbër daa xam état généraux.
sama xaw ma luy état
Waaw,
Yow waay, mbër
généraux.
Daa ne mbëri
daa xam luy état
Père
jànguñu, mbëri buñ
généraux.
Bécaye mi am problème boobu.
jàngoon du doon mbër.
Jànguñu, xaalis la ñuy
Ban état généraux?
Pour gën ko leeral, ah, pour gën
wut, seen doole la ñuy jaay.
Mu ne ñu peinture.
ko leeral un peu, s'il vous plaît.
Waroon nga ko bàyyi mu agsi rek.
Zoom, zoom, ndax gisoo
Waaw.
Eh, man damaa bëgg naan café de.
tey?
Borom café, kaay jaay ma café.
Waaw,
Xaw ma ko laa xew.
Kaay, kaay jaay ma café, kaay.
na ñëw jaaj. Mais alors boo ma ko mayee Lamine Samba, alors gisoo ni
Ñëwal, ñëwal.
Kaay jaay ma café, kaay.
tey jii war nañu Limité nag les lutteurs wala les acteurs tey ci même sax ci média bi, wàññil leen seen heure yi, li ñuy wane ak li ñuy bañ a wane.
Oui.
Ay waaye ndaw.
Lutte bi ñu wàññi ko, même bu dee 2 mois de compétition sax
Lamine, bàyyil.
Mais
la ñuy def.
Ah, yow tontu nga, bàyyi ko mu tontu.
waaw.
Diminuer may ko.
Ay waaye ndaw.
Est-ce que gisoo ni loolu solution la, wàññil leen?
Waaw, par exemple bu ñuy def un
Bu Lamine ñëwee dimanche, toogaat ba dimanche doo ko
Aw
signature contrat, ñu def ko à huis clos quoi.
ñëwaat.
waaye ndaw.
Lan
Huis clos,
Eh, dogguma leen, may leen, may leen ma, may leen ma,
huis clos?
ñu par exemple
père,
Boy,
enregistrement yi.
père, café gi,
may paye wala yaay paye?
Non, fayal, fayal café
eh non, père ay fay, Bécaye, Bécaye, Bécaye,
Bécaye ay
gi, fayal.
Bécaye fayal.
fay, Bécaye fayal.
Fayal, fayal café gi.
Xanaa moom moo ne ah.
Am naa wecci kaas ñaata la?
Non, non, Lamine, bàyyil mu fay, bàyyi ko rek.
Non, bàyyi ma
Bàyyil Bécaye fay.
Ayca, waaw, général, yeggaleen.
Kaas ñaata la?
Non, wala fayal,
Waaw.
am ñaata kaas?
moo la seet si, fayal.
Maanaam bu ñuy def combat yi, maanaam ñun waxuñu làmb ji baaxul wala boog nañ ko dindi, mais nañ ko régler, lépp dañ koy régler dans la vie.
Waaw, defal ni
Et réglé nan rab,
Ñun rek régler
Réglé leen yéen seen rab boobu.
réglé nan rab
non, ñun
non, lii
bi, est-ce que
suñu rap.
rab bi réglé nañ ko.
Yéen seen rab boobu réglé leen.
Waa Lamine,
Ah,
Léeg-léeg ngeen wax nit taas
C'est que Lamine,
waa Lamine,
ta jël coton def ko ci
la Lamine.
waa Lamine,
noppam yi. Yéen a gën a garaaw jinne yéen rappeurs yi.
Waaw, doo déglu.
e boy yow réglé nga rab.
Mais may ko mu wax nag.
Bu baax, régler rap bi moo tax ma xam ne ci dëkk bi laa bokk. Samay frère ñuy bëre, ma wax ci li ma ci xalaat ne leen bu paaka,
Rab bee ëpp
Yow da nga leen a xas
déglu ma père,
maladie
yow.
xoola, déglu, bu paaka génn mbar bul ci jëlee bopp bu
fuuf làmb ji.
Seen bos a gën a fës de, Bécaye.
xar.
Waaw, ñoo ne ci télé yi chaque
Déglu li ma la wax Lamine,
Ñoo
jour.
Seen bos a gën a fës.
xew.
déglu ma père, dama ne leen bu paaka génn mbar bul ci jëlee bopp bu xar, bu takk der sox fetal, bu la kenn rey des.
Moo tax waaw.
Bu yër bi mbër bi yore ay millions di ko taal, yow doo ko taal, yaa nga ne lastal hôpital.
Da nga ko waroon waxaale rappeurs yi tamit.
Avenir u Sénégal nekkul ci ngemb.
Xam maa la paye café bi.
Loolu c'est clair.
Yaa ngi dégg
Man mi nekk ci làmb ji maa ngi lox sax.
Gisoo ni
Ngay wàññi.
Maa la paye café bi am.
looy proposé Zoom, looy proposé?
li may proposé mooy moom Lamine li mu wax, il est le état généraux,
Waaw, tey soo fekkoon ni yaay proposé, waaw.
Ñëw
D'accord naa.
Eh boy.
ñu xool ah.
Bécaye, kii waroo ko defal lii. Kii suñu làmb ji lañ bëgg a nërmeel nii.
Non, non, boy bi waaw, mais il faut ñu wax.
Ñëwal, ñëwal Zoom.
Waaw.
Booy wax feebaru lamb ji, waxal feebaru rab bi, rab bi am na
damay dinga
Mais
maladie.
Rab bee gën a feebar fuuf.
Soo bu tudd
loolu beneen débat la, loolu beneen
Wala rappeur rek
Loolu beneen débat la, dinañ ci
débat la, loolu beneen débat
rab
dugg.
la.
bee ëpp
Mais
ah bon tey.
feebar foofu ta waxu leen ko.
gan ci mu ne
Waaw.
Def na ay
Bon.
Rab bi ëpp feebar foofu ta waxu
proposition.
Ak suñu ëttu journalisme bii.
leen ko.
Yooyu yëpp ay débat la.
Ak suñu ëtt média ko gën a garaaw.
Mais Bécaye, yaa Mohamed, y a un autre problème également
Yooyu yëpp danañ toog teg ci.
Dafa am lu ma la doon wax quoi.
boo xam ne am na beneen problème bu ñu waxul.
Waaw booy wax.
Yéen mag ñi, yéenay mag ñi, yéen a gérer affaire.
Boo ma ko mayee Zoom, am na beneen problème bu ñu waxul également, mooy communication bi.
Muy lan? Waaw.
Nu leen neex la ñuy waxee ci télé yi.
Mbër yi.
Waaw.
Waaw, non. La majorité jàngunu.
Nu leen neex la ñuy waxee ci rajo yi.
Il faut essayer aussi de les comprendre.
Mais lu leen teree jàngi doo am BFM doog a
Mais noonu lañ leen di défendre, Bécaye.
Ñu lu neex la ñuy waxee comme
doon lutteur wala am bac, pourquoi pas,
La ilaha illallah.
Seen communication doo leen ko doo leen ko doo
pourquoi pas?
Yow da ngaa jàng ba soo am BFEM
leen ko
Bien sûr, damaa jàng arabe,
soog a rab.
ñu bëree wala buñ bëree
jàng français.
Ah
ngeen
ba pare.
waaw, yow da ngaa jàng ba soo, yow bàyyi mbëri.
di bëre boo leen Mais mayal sa xarit mbës mu dugg si.
Eh boy,
Non, am na yoo xam ne dañuy neexal nii rek pour ñi reetaan nii rek ñu mais du wax dëgg la,
Neexal boobu tamit da ngeen ko war a
eh boy, neexalu leen kenn,
dañuy wax correctement.
Non, neexal bi da ngeen ko war di sóoraale,
ma xam leen.
Mbër yi ñi ci mën a wax
jaayal sama waay.
Waaye neexalu leen kenn, day noonu ngeen mel.
ñetti phrase yu correct dañ leen di wàññi.
Mais père, père,
Mbër yi, non, olof laa la wax, nga ma français. Ñi ci mën a taxale ñetti baat yu correct dañ leen di wàññi.
Mais Bécaye, ci benn côté man naa d'accord naa tam communication bi.
mais déglu sa gars yi nag.
Ñun aussi doon ñun ñii ñun ñooy tooñ quoi.
Ñoo leen ñooy tooñ.
Xam nga pourquoi? Parce que ñun ñooy bëgg buzz ak xëccoo ba di def des fois loo xamante ne nii maanaam dinañu xal dinañu jay ginaar ba muy mbëkkee quoi.
Non, non, mais boy. Waaw, non, c'est-à-dire dañoo bëggoon.
Ba des fois xaw a
Mais
Non, non, Lamine.
xam ni penalty boobu sax moom mooy loolu.
Lamine nag foog ngeen ñu may ñu tamit
Ah.
Ñu placé question.
wala ngeen di répondre ci question yi, ah, s'il vous plaît.
Waaw.
Kii laaj naa ko loolu, communication bi, nu leen neex la ñuy waxee ci
Attends, mbës mënu fi nekk défendre mbër yi, kay nekk ci défendre mbër yi.
Man mën naa wax ci communication.
télé yi, nu leen neex la ñuy waxee ci rajo yi.
D'accord naa, non, d'accord naa ci loolu, d'accord naa, d'accord naa, communication bi war nañ ko xool.
Ah, communication bi dañ ko war a xool.
Là je suis d'accord.
Mais ñoom trouvé wu leen ci benn solution la yéen.
Xam nga solution bi moom mooy lan?
Waaw.
Wuy ma, Ndongo Lo dafa daan wax naan ma.
Balaa ngay dem defal ndànk,
Waaw.
Borom doole du xalaat.
balaa ngay dem. Waa yaay wax de.
Ndongo Lo ma ko wax. Moo ma ko wax kay.
Te télé ngay waxee de.
Et non, non, li mu wax nii dëgg la, ah.
Moo ma ko dégg ma la. Moo tax ma dégg.
Waaw, baax na.
Borom doole du xalaat.
Bari na ci mbër yoo xamante ne quand même
Baax na.
Et puis
Tyson du xalaat.
Mais loolu dañ ko war a xool, ah.
Lan la ñuy wax ci Yékini?
Non, niveau.
Yàlla na Yàlla seral ay yaxam fa mu tëdd.
C'est un bon communicateur.
Ouais.
Lan la ñuy defal ndànk, lan la ñuy wax ci Tyson? C'est un bon communicateur.
Waaw.
Lan la ñuy wax ci Gris Bordeaux? C'est un bon communicateur. Foo dem nag am na ñu man, am na ñu manul. Gis nga ñi manul, seen waa kër yi ñoo leen war a téye teg leen.
Mais ñi mënul nag, bi ñu demee ba di toog ci kanamu télé yi, ñëpp di leen bàyyi xel, askan wi di leen seetaan, yéen ngeen di invité ñu mel noonu ci ay plateau, pour man, à mon avis, war nañ jàng seen communication.
Mais waaw, mais xam nga beneen affaire daf ci am.
Waaw.
Bi mbër commencé di toog ci plateau matagul 4 mois, 5 ans.
Dëgg la.
4 ans yàgg na de, Père Bécaye.
Dañ daan entraîné toog.
Non, dëgg la.
Waaw, mais yaa non, am na ci booy yoo xam ne matul sax 3 mois.
Dëgg la.
Da ngay jékki-jékki année bii rek am na ci booy yoo xam ne ñu ngi doog a toog. Booy yi dañuy rêvé.
Dëgg la, toog ci plateau.
Làmb tas.
Dëgg la.
Ñu ñëw toog ci plateau bi dañ koy rêvé.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ñëwee du ñu xam lu ñuy wax.
Dëgg la.
Maa ngi gërëm diw, maa ngi gërëm diw.
Patine yor liste.
Fàtte nañu li ñuy wax. Léegi laajal Lamine, liste la ñuy yor.
Yor liste. Waaw.
Maire bi togg ceeb bi, grand bi joxe paasu kaar bi, homme politique boobu joxe woon
Bul sonn.
Lu leen neex.
4-4 bi ñu indi.
waay
Ñooñu ñëpp ñu bëgg leen a citer. C'est-à-dire jàngunu ci ñoom, ñu bëri jàngunu.
Dëgg la.
Et puis
Mooy li ma la
Mais Mohamed, dama gis ni
comme li nga wax léegi, et comme li Mohamed léegi, jàngunu ba pare am doole.
mais Mohamed, man dama gis ni dañ leen yërëm, lu ñu def baax na.
Attends, jàngoo am doole. Boole ko xel mu leer
Dañuy daan seen doole, seen
éducation de base.
bariwul.
Xam nga dañu toog ci plateau bi waxi toj-toj.
Waaw.
Bécaye woote na fi plateau guy gi Ama Baldé fa lañ maye combat ba.
Man ma invité nit, man ma invité nit mu gedd en direct dem.
Et tayunu ko ah.
Waaw, mais attends, day gën a garaaw, day gën a garaaw, il faut
Donc dina gën a graaw. Day gën a graaw de. Ah.
Mais loolu yow père
que ñu toog leen.
Tayunu ko woon.
da nga nar a
Père bu ko def tey ñu ko
Non,
bàyyi loolu rek muy avancer
waay.
tayunu ko woon.
Père tey ñu ko.
comme ça. Loolu dañ ko nar a bàyyi noonu muy dem
Déedéet, seen yaram a tàng rek.
Ëllëg bu ñu defee leneen tey ñu ko.
comme ça. Lamine, il faut régler ça.
Non, bii moom man xam naa ci connaissais ko c'est boo yooyu samay fils la tayunu ko.
Il faut ngeen réglementer affaire yi, mais ngeen def ci benn assemblée générale. Mais ni nga ko waxee, gars yëpp toog ñu
Danaan foo rek affaire bi ëpp.
Waaw, toujours day ëpp,
développé, pourquoi? Ndax lo sa teraanga kenn du ko yàq.
Et puis du ci ñoom ñaar.
Lamine,
toujours day ëpp.
Et am na ay anciens lutteurs yu ko def.
da nga wax erreur, na nga ne ñun dañ ñun yàquñu làmb ji, mais nañ ko réglementé lañ wax, nañ defaraat làmb ji ba ñi
Zallo Kayre def.
Tegaat ko.
ci kenn dootu ci gaañu.
Man d'accord naa de.
Mais football Hollywood di boo demee Hollywood dimanche Angleterre, hooligans yi, yow xam nga li ma wax,
Waaw, man d'accord naa de.
Médiatisation tam nee nañ ñu wàññi ko, ah
les hooligans
Seetaan nga fi
dafa bëri.
ay
Rek
dóor
con
ngay gis lamb
actuellement
lañu woon, mais dañ leen a
rek.
dóor
régler,
Waaw,
Non mais zoom loolu aussi
affaire bi jeex.
Pologne démb dóor nañ fa ay nit ñu bari ñu gaañu.
foog ñu wax ci, ah bu fekkee dañu war a teg état pour waxtaan ci. Foog ñu wax ci communication bi, dafa bëri ci rajo yi,
Mais bien sûr,
Bécaye, xam nga kon lii mooy suñu patron yi dañu dàq.
dafa bëri ci télé yi, dafa bëri ci journaux yi. Non du loolu, mais mën nañ ko wàññi.
Lamba dox. Lamb léegi xaaral ma wax la li indi ma du ma tudd tur.
Lamba dox bekk Lamine, waaw.
May ma tuuti, may ma tuuti. Li indi.
Waaw.
C'est-à-dire bu ñu naan télé bii day dugg ak télé bii du dugg.
Waaw.
Matar Xaali Njaay mii Yékini bëre mu dem. Jamono ba bantamba di bantamba dëgg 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 dëgg. Mu ko sur te ñëpp xam nañ koy waxee. Dem jëli Yékini.
court-circuité
Nga xamante ne émission ba une heure de temps la. 52 minutes yëpp ay publicité la. Defal ndànk li ma la tey sponsor yi bu ñuy dugal seen xaalis ci médium ba, maanaam ci Futurs Médias, lamba tax. Déglu ma fii bu baax li ma la parce que moo ëpp visibilité.
Ñu ngi lay dégg.
Moom la ñuy seetaan ci stade ba, moom la ñuy seetaan ci kër yi. Tey jamono tey tëggal may ma déedéet forcé wuñ dafa xew ñoo ko moom.
Parce que yéen ñu ko forcé de. Yéen ñu ko forcé.
Déedéet, ñun ñoo ko moom suñu non non non.
Fukki émission ci benn télé bu làmb, waaw.
À part lamb lu dox Sénégal ci sport wax ma ban musique.
Mais musique baa ngi fi.
Youssou Ndour a fi nekkoon tawayetul, c'est un ministre léegi.
D'accord, ñu dellu si waat ci plateau bi.
Waaye yow
Alors dañuy dem seeti parce que dinaa leen ko laaj également ku ci nekk kan lay accusé par rapport ak situation bi ñuy waxtaanee, parce que am benn rubrique bu tudd J'accuse Mohamed. J'accuse, je rappelle que mooy li nga xam ne rek mooy ni ko askan wi gis ñoom.
tontu woo ma de.
Dinaa dellu si waat,
Eh booy, seen salaire ngeen di économiser wax leen.
Waaw. Mais waaw.
Mooy yéen man rusloo ngeen ma de.
dinañ ci dellu si waat tout à l'heure. Alors pour xooli rubrique bi nga xam ne moom moo di J'accuse, ah ànd ceeg suñu gars yi dem ci terrain bi xool ku ci nekk ñan nga accusé par rapport ak cette situation.
Bu ngeen ko mënul wax ngeen wax ma ko ma wax. Man seen patron fayuma.
Ñu seetaan ko ci Toog Teg, après ñu dellu si waat léegi de.
Pour man de, supporter yi laay accuser, ndaxte ñoom ñoo indi violence bi ci làmb ji, ak mbër yi tamit, ñoom ñoo indi supporter yu bëri yi.
Promoteurs yi, ndax ñoom mën nañ def benn section ba nga xam ne ñoom loolu la ñuy teg ci yoon, mbër yi jaar ci. Mais mbër yi boo favori village yëpp mbër yi la, waaw, ndax ñoom ñoo leen tegal loo xam ne du yoon. Bu fekkoon ne ñoom ci seen bopp dañ jël benn rythme rek ñu ne lii mooy lii, ñoom ñu jaar ci benn yoon boobu day baax.
Képp kuy takk ngemb dugg ci biir làmb ji, am nga ay waajur, mais bul ne sa doom rek moom moo fi man, tax sa doom bu jógee di wax lu ko neex di ko def, signature bu am mu yàqu ko, di def lu ko neex. Ñooñu ñoo yàq làmb ji. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Promoteur yi ñoo am seen xaalis, li leen jaral moom la ñuy def. Kenn du tegg li ko daaneel. Boo xamee ne kase bi boo ko tegee doo ci am dara, doo ko def.
Réew mi tey bu doon kër man la kii borom moom mbaa Yàlla nit ñi, violence bi du ci làmb ji rek, ci fépp la. Même lu dul làmb sax déconage yaa ngi fa, danoo bàyyi nit ñi, kenn orienté wul kenn ci lenn. Ku ne nu mu neex la ngay liggéey, ku ne nu mu neex ngay doxe, ku ne nu mu neex, kon ci lépp la. Kon man la doonoon sama gis-gis, ñu tàmbalee ko ci frontières yi ba ci biir dëkk bi ak fépp fu mu ci doon, fu nekk lu ca nit yelloo ak fa nga ca war a tàmbalee ak fa nga ca war a yem, ñu wax la ko laataa nga cay dugg.
Supporters yi aussi, man gis naa ñoom ñoo indi violence bi si biir lamb bi quoi. Waaw, benn buur du am di biir ji quoi, xam nga, di woo supporter am pour ay violence quoi. Pour man loolu amul quoi, xam nga. Pour man violence bi supporter yi la quoi.
Ay ci ñu dellu soit ci plateau, ci toogukaay bi, ah toog teg bi. Alors Père Bécaye, ñenn ñi accusé nañ leen yéen présentateurs yi ndax yéen ay valoriser, ñenn ñi accusé nañ mbëri ndax ñoom ñooy wax, ñoom ñooy génn, ñooy fees, ñooy feeñ, ñenn ñi accusé nañ média bi ndax ñoo ko fi teg.
Waaw.
Yow ci situation bi tey boo ci doon tirer ay leçons, accusé ñenn ci li baaxul, ñan ngay accusé?
Duma accuser média.
Ñan ngay accusé ci acteurs yi?
Ñun dañoo fekk suñu sport national. Yeneen sport yëpp dominé ko, ñu jël ko def ko yëfi paysan. Làmb foofu lañ ko tegoon te classé ko ci ñu gën a suufe ñi. Bu jëkkoon dan daan wax jigéen lu mu dee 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 jur mbër
Marginalisé ko.
wala fecckat.
wala fecckat. Léegi ñooñu ñoo yor réew mi.
Muy wóor.
Ñi gën a siiw ci réew mi dañuy mand fecckat, woykat, mbër.
Fa la teraanga gi ne. Pourtant xam nga lan waral lool? Média yi ñoom dañuy liggéey, dañuy valoriser affaire. Bu jëkkoon benn télé moo fi amoon, léegi ñaata télé fi ne?
Bari na.
Waaw, lu benn télé daan wax, bu ko fukki télé di wax du yokk. Bu ca jom amee, bu ca jom amee. Booy yi danoo am.
Bek yokku ci, baal ma, damay bañ damay bañ fat.
Rep Lamine, maa ngi ñëw ci yow. Lamine moom Mohamed, teel ma Lamine. Lamine, non non.
Yokku ci, yokku ci, yokku ci.
Lamine, maa ngi ñëw ci yow Lamine.
Xoola, yokku ci. Non, non, li danaa ko wax de, danaa ko wax.
Non mais Lamine, foog nga xaar ñu ñëw ci yow nag.
Non, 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 dama koy wax. Boy bek, yokku ci ñu gën a jar.
Non non non.
Ku ubbi
Lamine, Lamine.
Waaw, foo doon dem? Waaw, foo doon dem?
télévision koo njëkk a seeti
Waaw, foo doon dem bi ngay ñëw fii la?
Foo doon dem?
Waaw, wuyu
waxkat yi lamb
Foo doon dem?
ñu bi ngay ñëw
armée
Foo doon dem?
waa léegi.
yi ñëw na.
Waaw, dellu dellu.
D'accord, dinañ dellu soit.
El Hadj, may ñu
Waaw
Père Bécaye, sama question da nga ko xaw a bale un peu.
way.
waaw
Dama ne tey situation bi, li ci baaxul, li ci négatif, ñan nga ci accusé par rapport ak li baaxul?
waaw waaw waaw, li baaxul ñi seq milieu bi la, ñoom ñëpp la.
Waaw,
CNG, promoteur, lépp.
promoteur yeeg,
Man damay am na yu baaxul, am na ci
Waaw, am na ci moom.
mais loolu lañ ci nangu avancé de yéen
yu bari. Si chaque jour. Waaye xanaa yow doonu seetaan booy yow rab rek boy bi yow li ñuy wax ñun danoo wax ba sonn nga ñuy wax fii.
bu baax. Ay.
Benn xoolu mbër yu ndaw yi, mbër yu ndaw yi dina indi 40 car ci oto ci làmb ji. Dama wax 40, mais ku ci nekk mbër bu ndaw bu nekk di ngeen au moins 5 car. 100 000 lan la fay. Grand combat ba fay nañ ko 50 millions, indiwu fa 10 car. Yow mi bëri bëri bu ndaw bi, boo bëree ba pare bu say supporter génnee stade bi vide, xam nga ne loolu baaxul. Ba pare nga ni ko bul dem te 100 000 nga ko fay, fay waaja 50 millions. Xam nga xool injustice boobu ci ne bu ngand.
Waaw way bu rëy sax.
Boo doon kii borom 50 millions yi mën naa fay borom petit combat bi ay un an wala ay 5 ans muy bëri mu koy fay. Loolu xam nga ni injustice la.
Du yoon. D'accord, ñi nga accusé gis nañ ko ci secteur bi.
Promoteur yi laa accusé. Eh man boy gàmm nag y a une chose nag, ñun moom nëbbuwuñu dara. Ñun li ñuy wax dañ ko ñoom c'est les promoteurs, ñoom ñoo ko def.
Ñoom nga accusé par rapport à ça.
Te loolu CNG moo ko war a mën a saafara. Il faut que CNG ñu jël seeni responsabilité ci lamb parce que amul kenn ku leen mënal dara, amul.
Est-ce que duñ jox ay dof licence sax waa CNG?
Ah, mën na ne.
Waa CNG ñoom ku tëb ñu jox la licence.
Mën na ne,
Ku ñëw rek ñu jox la.
Et puis pas boobu dafa yàgg, dafa war a tëb ñu changer affaire yi.
mais nag am na y a des médecins. Attends, y a des médecins buñ la balaa ñu laa jox licence dañ lay seet de.
Ah, est-ce que c'est loolu duñ koy c'est confirmé?
Ah, ñu am na déjà am na benn muuma boo xam ne dafa ñëw ñu yow xam nga muuma.
Est-ce que ñu ngi koy teg ci yoon?
Waaw.
Waaw, ñu ne ko duñ la jox licence.
Ak ñeneen ñu ñoo xamul père.
Ñuy dem. Am na yoo xam ne mi ngi ci làmb ji baaxul, mais loo ci gis it dañ koy régler par nànk-nànk.
War nañ ko xolaat
Boo ci jaayee doole da ngay mbëkku, te boo mbëkkoo du baax.
petit à petit. D'accord, yow moom xam naa pour nga laal sa gars yi du metti, mais ñu ci bëri à 50% yéen la de ci li baaxul ci làmb ji, mbër yi lañ koy ji ci
Si lu baaxul si
C'est que kii da nga koy tënkal question bi.
làmb ji.
moom ngeen moo gën de.
Lamb ji mi
Alors ñan ngay
Sinon boo mu nee lu
wa waaw.
accuser ci cette situation ni mu mel nii, ni mu yàqoo jaxasoo, est-ce que lépp a ngi jaar yoon?
Ndax lamb ji lépp a ngi jaar ci yoon bés?
Et yéen
lamba yi déglu ma rek. Gis nga bu dee ñun mbëri kese amul benn problème. Xam nga fa la yàqoo? Si supporter yi ñoom ñoo yor violence. Mais du si amateur yi, du si mbëri, du si ñoom Bécaye, ñoom Lamine Samb, du si ñeneen ak ñeneen. Sa supporter la fa la violence bi nekk, ñoo yàq lamb ji. Mais du ñun mbëri ak du feneen.
D'accord. Lamine, yow ñooy accusé ci situation bu doy waar bi?
C'est une responsabilité partagée. Ku nekk daf ci am warugaram.
Pap
Gis nga li Bécaye wax, dama koy appuyer. CNG, c'est l'instance dirigeante, moom moo jiite làmb. Lu ko fi neexul du am.
du am.
Moom moo war a xool qui fait qui et qui est quoi. Des fois ñun dañuy infiltrer. Maa ngi koy won Bécaye, am na 3 mois benn waay boo xam ne dafa yore dictaphone di waxul ci rajo mbaa mu yéeg di kaañu di xarimat daal ne waaw maa ngi en direct ci Njongoloor FM nii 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 pâté xoola wóor na Yàlla
Waaw, du dara.
di ci liggéey ah.
waxul ak kenn di ci liggéey di dugal ci poosam.
Eh Lamine ma dolli la.
Waaw
Dafa am benn waay bu nekkoon woon sama rajo doon reporter.
waaw
Benn jour moom mën na yëpp, moom athlétisme
waaw waaw waaw
Lépp lay def.
tout.
xarmat.
Benn jour lamb am, mu ne day dem, ma ne ko eh non, bul dem, ah bul dem de, bu fa wàll boo demee bu fa yóbbu sama tur, bu fa yóbbu turu rajo bi.
Waaw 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 waaw
Bi ma toog di seetaan seen affaire bi rek, ma gis ko mu yëkkati loxo
waaw, tu as vu.
Pose question.
ah nangam FM.
Waaw, dégg dégg
Man ya ban wax tudduma, mu tudd beneen affaire boo xam ne FM amul.
Beneen la joxe.
dégg
Pour te dire comment fii tam Sénégal
Dañ koy créer.
dégg dëgg la.
télé yi dafa yomb a dugg, lamb ji yomb a dugg, da ngay ñëw rek dugg
Yaa ngi laal média yi foofu.
Dëgg la de.
rek poser sa question ñu ne woy
Xam nga lu ñuy wax, xam nga lu ñuy wax làmb la. Xam nga làmb ñun tey fu mel ni Futurs Médias, jaayuma suñu bopp quoi. Fu mel ni Futurs Médias, xam nga làmb nan lañ koy doxalee.
Macha Allah.
Déglu ma fii bu baax de, dañ ko intégré ci biir rédaction bi, ñu xam comment traiter l'information.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
ya
Sooy dem, non c'est sérieux, sooy dem làmb
Looloo fa am ah
ay moo am fépp,
su événement amee, non su
moo am moo fi am.
ay moo am fépp, ay bay leen ñàngal bi waay yow ay xoolal eh boy ah non bu dee kon ma bàyyi.
événement amee xoolal dañuy réunion. Xam nga réunion, ñu ne Mohamed Ndiaye yaay dem kër Pathé Ndiaye, Matar Fall yaay dem kër kii, yow yaay def lii, yow yaay def lii, yaay xoolal ñu traité ko.
Dañ koy liggéey.
Mais xam nga yeneen la yeneen médium yi lan la ñuy def?
Yeneen rajo yi.
Dañuy Géwél nga, yaa fi dàq wax, kaay ñu jox la nga dem. Soo
Eh non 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 non
Egguñu ko
demee, non non non, kaay ma
non
ci ay base claire.
ñëw. Bécaye, kaay ma ñëw.
ah non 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 Lamine
Loolu beneen sujet la, Mohamed.
Bécaye, yow bi nga nekkee Walfadjri, Bécaye, bi nga nekkee Walfadjri, déglu ma fii bu baax a baax li ma lay wax.
D'accord.
Su événement mësaana am, yow mii Bécaye Mbaye, rédaction ba ñooy traité ay information, yow nga dem, yow yaay diriger. Dafa ndànk feneen ak feneen.
D'accord.
2S bii nga dem, du lu la neex ngay wax.
ankay lu ma neex laay wax.
De
Dañuy dellu si, nañu dellu si waat, nañu dellu si waat s'il vous plaît.
2S maa ko res. Xamul Alaaji Njaay xamul li xew.
Waaw.
Mohamed, dama bëgg a dellu si ci yow.
Yàlla xam na ko.
Ah, balaa ñuy boucler,
Booy yi nekk sa ginnaaw, lu la neex nga la ñuy def.
Laajal ma la gis
Lamine, dañuy nangu sa micro. Ah waaw, noo téye ko.
Am.
Eh boy, baal ma, dafa am foofu lu ma fay dolli quoi.
Waaw, dooleel ay ca.
Man reportage su làmb, information laa gën a miin. Parce que man dama daan def journal, revue de presse, ah def reportage.
Bien sûr. Ak man mii.
Man ci noonu la nu ma gars yi xam nañu
Dëgg la, formé.
Ràññeewee.
ñoom ñi laaj leen sa gars yi.
Dëgg la.
Ñoom xam nañu man naka laa nekk ci biir milieu bi.
Dëgg la.
Parce que ay journaliste ma wëroon.
Dëgg la.
Alassane Samba Diop, Mamadou, Alioune.
Doo def erreur.
Comprendre nga? Man ci noonu laa doonee reporter. Donc man information bi laay jiital avant may doon may def leneen.
Nekk reporter lamb.
Waaw, moo tax du ma jiital affaire u géwël bi. Non non, boo jiitalee affaire u géwël bi
Doo dem.
Doo dem.
da ngay passer à côté.
D'accord.
Moo tax quand même xam naa émission bi jeex na, mais prochaine fois ñu ñëw ci communicateur traditionnel yi ne ci biir làmb.
Dinañ ko def, c'est très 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 important.
Waaw, dina ci am solo trop.
Mohamed, gis nga ku ci nekk ki mu accusé Lamine moom, xam nga ni mënuñu ko téye, gan la ci toog bi.
Waaw.
Ah waaye waaw,
Ma fi gande.
Daa war a dem sax, waaw.
Ma gande. Man sax soo léegi ma dem sax.
d'accord, dinaa ci dellu sax. Non, bul dem, toogal, toogal yow suñu waay, non, toogal.
Waaye leen làmb ji ñun ci la ñuy tedd.
Tey gis naa défendre nga sa waa gars yi. Alors jotaay bi li ko waral, may fàttali encore une fois que Toog Tech espace jeune la. Tey lii la ñuy waxtaanee, suba mën nañu waxtaanee leneen, mais li mooy faral di am ci grand place ak ci banc jaaxle yi, moom la jeunes yi di waxtaanee. Lamb ji moo yàq lii, moo defar lii. C'est très important ñu am acteurs yu mel nii ñu koy waxtaanee. Lan ngay tënk ci waxtaan wi tey?
Bon, juste que d'abord xam naa ci biir wax ji j'ai été un peu méchant ci wàllu lamb jeeg loolu, mais je tenais quand même à préciser que ni man ku bëgg lamb la.
Non non, j'aime bien sax ni nga réagir. Dee leen nu jàppale.
Sport yi am ci
Yéen a nu mën a jàppale.
àdduna bi yëpp, lamb laa ci gën a fonk. Man lamb laa ci gën a fonk. Kon lépp loo xam ne waxtaan na ko fii mu metti leen, surtout mbër mi toog, maa ngi jégalu mbër yëpp.
Amul solo, xam naa nañ ko comprendre.
Mais góom da nga koy laal. Gërëm aussi El Hadj Bekay parce que moom ak sama papa la woon. Sama waa ji ma gërëm ko mbës. Kii moom mënu ma koo seede def fii.
Sa waay la.
Xam nga nu ma mel ci journal naam des na sax lu bëree bëri, mais xam nga nu mu daan def, am lu mu war a lijjanti, woo ma neexal ma 100 ne ma demal journal Oxygène.
Ndeysaan, loolu yàgg na.
Bu bëggee daw quoi.
Bu bëggee daw.
Waaw, bu bëggee day dealer la, ki day dealer général it maa ngi koy gërëm.
Lamine Samba, alors Zoum, ci yow laay jeexalee, ah, di la rafetlu tamit sa teewaay ci Toog Tech bi. Alors ban résumé ngay def, ban nan ngay tëjee sa mot de la fin par rapport ak li ñu fi waxtaanee yëpp?
Ok, ñun ñëpp suñu yéene mooy mu rafet rek. Nu ci ñëpp teddee. Ñiy tedd si làmb ji tedd ci état bi gagné ci. Mais man j'accuse l'état.
État bi bu mu ci gagné dara.
Ndax xamu tax man may gagné, may accuser état, ndax yow sànq Lamine nee nga CNG ñoo gérer mbër yi, mais état moo gérer CNG.
État bi ngay accusé.
Pourquoi pas ñu mënuñu sanctionner, teg ay sanction booy bu indi jaasi ci làmb ji ñu defeere la comme un dealer? Pourquoi pas?
Eh am na de.
Ah non, waaw, maanaam mu gën a sévère, je veux dire.
Mais c'est très rare.
Très rare, est-ce que ñu ngi koy pratiquer?
Pourquoi pas mu sévère, ndax teraanga làmb, teraanga mbëri mooy làmb. Ñi koy yàq, wax nga ko sànq bés, ay supporters lañ. Mbëri tamit di xamal seen fan si ne men boo ma bëggee bul ñëw di yàq. Boo waxee say nit duñ dekkoon. Ñun bu ñu dem concert dañ naan kuy tilimal toogal. Ñun à l'époque état jeune, à l'époque ñun dañ daan dox tëñëx tëñëx
Mais da ngeen a mën a wax, mbër yi mënuñoo wax. Loolu problème bi
Communication bay des.
lañ daan doxee.
loolu la.
D'accord.
Mais dañoo mujjee filtré waat suñu àndandoo, filtré ñi kuy tilimal ñu ne la sëñ bi toogal à la maison.
Jaajëf, c'est important.
Pourquoi pas ñun état bi na ci jóg bàyyi mafia bi.
Am na solo.
Et puis buñ jàngee alxuraan doo jooy, xasida doo jooy, taysiir doo jooy, buñ daanee sa mbër nga jooy jooy ba yooy.
Ba xam.
Ba mooy loolu. Ñi ñuy may xaalis mooy géwél yeeg woykat yi, mais tàggkat Rasulullaay kenn joxu leen ay birig.
Si am nañ xaalis.
Waaye am nañ xaalis mais kenn tuuru leen ko.
Nañ ci bàyyi xel. Alors merci beaucoup, loolu moo nekkoon tey suñu émission
Mooy loolu.
Eh boy, man kontaan naa ci li nga ma invité ci seen
numéro. Waaw, maa
Ah, di béggee nag ñëpp ah.
plateau bi ah.
Mais
Man j'aime bien.
non, maa gën a bég ci yow,
Bécaye, da nga fàtte benn aspect boo xam ni
Waaw.
maa gën a bég ci yow.
mbër mi sëriñ bi moo koy wax ne ko demal da ngay daan, mu
Ah
Waaw.
ne supporter yëpp damay daan, bu demee daanu gars yi di rayante seen biir.
Waaw.
d'accord.
Et puis waaw.
En tout cas merci beaucoup. Loolu moo nekkoon tey Toog Tech bi ñu doon def ci Télé Futurs Médias, mu nekkoon numéro bu njëkk. Alors mun ngeen di xool ba tey ci page Facebook bi, ah, ci Toog Tech bi, certainement ak sama gars yi techniciens et caméraman yi dinañ am occasion pour mën ko seetaanaat foofu. Di gërëm Mouhamed Ahmed ci caméra bi ak Mbisaan ak équipe bi mu àndal yëpp ci réalisation bi it. Lamine jàpp na ci, ah, jàpp na ci bu baax a baax a baax.
Waaye kii kay ci boppam la jàpp gaan.
Di leen bëggee bu baax a baax également. Mun ngeen envoyé seen ay suggestion ak seen ay xalaat également ci toktectfm@gmail.com.
Jotaay bi neexee ko.
Yokk ñu seen ay xalaat ñu jël ko. Dinañu nag lawal suñu ay banqaas ci Sénégal yëpp. Ah Mohamed, dinañu ànd dem fu bare bare bare. Xam naa ne du yem fii rek, dinañu wër Sénégal yëpp
Amul problème.
Am seen micro, man maa ngi dem comme dama
pour waaw, ñu ngi lay gërëm,
Non,
fee jaaroon.
ñu ngi lay gërëm, ñooy demandoo.
waaye non, ñu jël suñuy baax sax, ñu jël suñuy baax, ñu jël
Kon waaw, ñu jël suñuy banc,
Nañ dem, bàyyi leen làmb ji,
suñuy baax, jugal.
Boy, merci ah.
ñu jël suñuy alors
làmb ji du seen morom.
Jëlal jàmbaar, jëlal, jëlal bi, jëlal bi,
Jaajëf.
Père taxul waxuñu pour yàq.
jëlal bi, jëlal bi,
Non, ni ngeen def baax.
waaw, nii baax
jëlal bi.
Parce que ñun am na yoo xam ne yéen a ko mën a wax.
Mbës, waaw, jëlal ko.
dëgg la.
Mais ñun ñoo koy wax. Waaw.